Ñëpp di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di ñëw yéen seen premier numéro de la semaine ñi nga xamante ni moo di seen émission Le Débat Matinal fii ci Média Info TV. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, bàyyi kenn, di ko jiite ci xalif généraux yi ci réew ñëpp, bàyyi kenn. Yëkkati ko teg ko ci loxo Mouhamadul Amin, xalif général des Layènes, ñaanal ko Yàlla wér ak wérle ak mbooleem njabootu Seydina Limam ñoo xam te ñu ngi ci Sénégal ak li ko wër. Di ziar kilifa diine yi ci réew yëpp nag, bàyyiwuñu kenn, fépp fu kilifa diine nekk rek ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla defal la nga bëgg ci la nga xamante ni moom nga amee jiite ko ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu ñu ziyaara yi ci kaso yi tamit, bàyyiwuñu kenn, ñaan Yàlla, Yàlla génnee leen fa. Ziyaara ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk fi nga xamante ni moo di ci hôpitaux yi, ñaanal leen Yàlla, Yàlla fëgg seen bopp bañ dellusiwaat ci li nga xamante ni moo di société bi. Noonu ñuy ziyaara le premier magistrat de la commune de Yoff, Seydina Issa Laye Samb, jox ko wàccuwaayam bu baax a baax. Ziyaara kujje politique yi, teg ko ci loxo monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, di secrétaire général du parti boobu nga xamante ni moom de Renaissance républicaine suñu réew. Di ziyaara borom ndomba tànk yi, bàyyiwuñu kenn, fépp fu ndomba tànk nekk rek ñu ngi ziyaara, di def sa wàccuwaay. Di ziyaara ñi ma bokkal plateau bi nga xamante ni moo di Soxna Jaara ak ki nga xamante ni moo di Ablaye. Ñu fas yéene waxtaane lépp loo xamante ni actualité la jëm ci biir réew mi, biti réew, ngir rek ñu xam ne ñoo bokk réew mi, mënuñu koo pàccoo, kon nañ koy waxtaane, ku ci nekk rek jël ci liñ ci moom ngir Sénégal mën a développé jëm ci kanam. Laay, maa ngi lay nuyu.
Ndiaga Issa, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax jàkkaarloo waat ak yéen ci émission Waxtaan, muy émission matinale bi nga xamante ne nii moom la ñëpp safoo di toog di ko xaar, te muy am du lundi au jeudi, di am fii ci Média Info TV, l'image des gens d'ici. Noonu la ñuy nuyoo ñi nga xamante ne nii tey ñu ñuy seetaan, di jël nuyoo beeg ziar bi di ko jox xalif général des Layènes, Seydina Mouhamadou Lamine Laye, ak mboolem xalifa diine bu toog sa jalu maam. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, defal la tawfeex ci mission bi nga nekk. Waaye Ndiaga Issa, di la wax rek ne tey la lundi te tey dafa war a yëngu. Affaire yaay noonu daal, boo neexalee mu neex.
Moo tax ba def say verre ñu dina paate.
Non, lan laay na paate?
Non, yéen a fekkee, mais amul solo. Sama Jaara la noo def, may ma bàyyi sama Jaara noo def.
Ndiaga, maa ngi fi, mais Ndiaga, tey sa lundi bi moom dafa lii ne dafa suufe de.
Non, lundi bee ko laaj.
Ah, lundi bee ko laaj. Ah, lundi ñu ngi lay jaajëfal. Salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen jox seen wàccuwaay. Di am mbégte di bokk ak plateau bi nga xam ne mooy di mooy Laay ak Ndiaga Issa. Leen wax ne saa su nekk ñi lay demee, yéen li ngeen bëgg rek moom lañ leen di tegal si plateau bi. Di ngeen koy savourer. Képp koo xam ne daal yaa ngi toog di suivre émission bi, maa ngi lay ziar bu baax te di la jox sa wàccuwaay.
Jaajëf Soxna Diarra, ñu ngi lay ziar yow, di la jox sa wàccuwaay. Bu ko defee rek mu ngi noonu mbokk yi, seen émission Le Débat Matinal fii ci Média Info TV, du lundi au jeudi lay doon, ñuy waxtaanee actualité yi jëm ci biir réew mi, biti réew bi. Waaye li ñëw suñu première rubrique mooy lan? Di ci yéenekaay yi ak Laay. Tey Laay, lu yéenekaay yi xëyee?
Waaw Ndiaga Issa, comme ni ñu koy faral di defee rek, ndax seen dose matinale moom mënoo leen a xëy te du ngeen ko jot, muy li yéenekaay yi xëy fësal si seen xët yu njëkk. Soxna Jaara nag, yi ma yónnee dafa bëri, xanaa maay jukkil sama bopp ci yi nga xamante ne nii daal war naa cee mën a xuus. Non, non, doo tey doo ma jukkil Jaara, man ak yow dañu neexoowul tey. Te man it neexoo maag Ndiaga Issa, tey plateau bi dinaa ci wéet trop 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 trop. Dañ koy tàmbalee journal bi nga xamante ne nii mooy Le Quotidien, mu wax poursuite contre Madiambal Diagne, les contours d'une affaire. Ñu ne péripéties d'une mise à mort politique. Waaye itam moom mii di Madiambal Diagne nee na dina ñëw wuy ci yoon, incha Allahu rabbi, avant que ñuy exécuter li nga xamante ne nii tey moom mooy mandat d'arrêt international bi nga xamante ne ñu ngi koy lancé contre moom. Li koy waral nag mooy dafa fekk ne moom nekkul fii nga xamante ne mooy di Sénégal. Ñu ne itam këram gi nga xamante ne nii moo nekk Djily Mbaye, dañu ko cambriolé ci ginnaawam, ndax moom moo fa nekkoon ak soxnaam ak i doomam. Si fàttali rek ne moom mii di Madiambal Diagne, jabaram teg nañ ko loxo ak ñaari doomam. Ñu ñëw ci journal bii di L'Observateur, mu ñëw moom it di wax ba tey ci mbiru Madiambal Diagne nga xamante ne ni tey moo def à la une yu bëri ci journal yi fii si Sénégal. Ñuy wax face à face décisif au parquet financier. Moom mi nga xamante ne nii tey soxnaam yoon teg na ko loxo ci ginnaaw, waaye itam ñaari doomam. Muy wax ba tey ne ay bijoux ak ay mbir yoo xamante ne nii soxnaam moo ko moom, dañu ko jël fële ci këram bi nekk Djily Mbaye ginnaaw bi ñu ko cambriolé. Moom itam nee na muy fësal di dëggal boppam ne balaa ñu koy lancé mandat d'arrêt dina ñëw wuy si li nga xamante ne ni tey mooy yoonu réewam nga xamante ne ni tey moom moo ko soxla.
Waaye itam ñu ñëw ci Libération yéenekaay, moom mi xëy fësal ne 7,128 milliards de francs CFA dans le vent, ci loo xamante ne nii la Poste Burkina Asen Money exprime devant le tribunal du commerce de Dakar. Loolu la Libération xëy fësal. Waaye itam mu ñëw ci ki nga xamante ne nii mooy Bocar Samba Dièye, ñuy wax ne vers une expulsion de Bocar Samba Dièye dans ses propres immeubles, mooy ñaasante bi mu amoon ak benn banque boo xamante ne nii mu ngi fii nii ci Sénégal. Ñu ñëw ci Enquête yéenekaay, mu ñëw ci première grande sortie bi nga xamante ne nii tey Macky Sall def na ko ginnaaw bi mu wàccee fii di nguur gi. Macky Sall nag nee nañu tout cœur ouvert, maanaam wax na ci lu bëree bëree bëri bëri loo xamante ne ni tey bokk na ci nguur gi nga xamante ne tey ñoom ñoo fi nekk. Ñu ne les grimaces du pouvoir, ce sont ces gyrophares et les sirènes hurlantes, maanaam mu ngi jàpp ne daal ñu fi nekk wax rek la ñu fi nekkee, waaye itam acharnement jëmale ko ci ñi nga xamante ne nii ay ministre lañu woon, mu sampaleen ci nguuram gi nga xamante ne ni tey moom moo wàcc. Ñu wax ne lii nga xamante ne nii mooy rëcc bii Madiambal Diagne rëcc yoonu Sénégal doon na loo xamante ne ni mën nañ nemmeeku ak cuune gu jóge ci ñi nga xamante ne ni tey ñoo yor kaaraange réew mi. Noonu la ki nga xamante ne ni tey moom moo jiite lépp lu jëm ci wàllu yoon jël ay dogal dàq ki nga xamante ne ni tey moo géré woon brigade bu aéroport, waaye itam ki nga xamante ne ni tey moo jiite woon division des investigations criminelles di DIC. Noonu la ñuy wàccee si Vox Populi, moom itam mu ñëw di wax ci benn feebar bu wàcc fële ca Saint-Louis, ñu ne fièvre de la vallée du Rift. Xam naa Jaara loolu su ma ko daggatalul Ndiaga Issa mënul comprendre feebar boobu. Ndiaga Issa, feebar boobu day jóge ci maladie ñëw ci nit. Déjà 7 morts et plus de 21 cas identifiés fële ca Saint-Louis. Noonu la ñuy ñëwee ba tey ci Source A, muy wax présumé vaste réseau d'association de malfaiteurs, ñoo xamante ne ni ay defkatu ñaawteef lañ ak ñoo xamante ne ni dañuy receler ay téléphone, maanaam ay téléphones yoo xamante ne nii dañu koy sàcc ba pare ñoom ñu di ko jënd. Mën nañ seen lim ñaari Sénégalais, waaye itam ñaari Guinéen ak ñaari Chinois yoo xamante ne ni tey yoon teg na leen loxo. Du ñu jeexal te waxuñu ci ba tey ci Source A mi nga xamante ne ni xëy na fësal ki nga xamante ne ni moom mooy Bilal di maire Kër Massar, ci jëf ji nga xamante ne ni kenn mën ko justifier envers ay journalistes yoo xamante ne ni dañu ñëwoon di def seen liggéey si benn opération de désencombrement fële ca Kër Massar, waaye na mu jëflante ak ñoom, yaakaar naa kenn rafetlu ko. Ñu tàbbi ci L'info. L'info tamit di wax ki nga xamante ne nii mooy Madiambal Diagne ba tey ci këram gi nga xamante ne nii dañu ko cambriolé fële ci Djily Mbaye. Ñu wax ne jël nañ fa ay bijoux ak ay documents yoo xamante ne nii mu ngi nekkoon ci bërëb boobu noonu. Ñu tàbbali ba tey ci L'As Quotidien balaa ñuy jeexalee ci Turbine. Mu ñëwaat na ba tey ci sortie bi nga xamante ne nii Macky Sall def na ko, muy waxtaan bu yaatu boo xamante ne nii wax na ko, waaye itam dàqul candidature bi nga xamante ne ñu ngi koy séntu ci ONU. Nee na nag neewul du ci bokk, waaye boobu nag soo ko bëggee xam da ngay jënd L'As Quotidien. Moom fesal na ko ci xëtam bu njëkk, waaye itam yaatal na ko ci biir journal boobile. Ñu ñëw jeexale ko ci La Turbine. La Turbine ba tey ñëw ci mbiru Madiambal Diagne, waaye itam wax na itam ci sortie Macky Sall bi, waaye itam Bilal Diatta bi nga xamante ne nii tey moom la ñu ne dafa agressé journaliste yi nga xamante ne dañu teewoon rek ngir def seen liggéey, mu doon acte boo xamante ne nii kenn rafetlu ko. Ñu ngi bàyyi nag di seetaan yoon def liggéeyam, ndax dëkk bi dëkku yoon la, te journaliste yi am nañ fi benn liberté boo xamante ne nii am nañ liberté dem uti ay information pour mën ko yaatal, ñëpp mën si jot. Yeneen journal yi nga xamante ne nii nag dañu wax ci wàllu tàggat yaram, xam naa dañu koy bàyyi ba suñu rubrique sport, incha Allah, ñu yaatal ko. Jege sa loolu la yéen kaay xëy fesal tey si seen xët yu njëkk.
Macha Allah, mu nekk lu am solo laay. Ñu lay jaajëfal bu baax ci revue des titres boobu nga xamante ni defal nga ñu ko. Mbokk yi, muy noonu, mu nekkoon suñu première actualité, muy les revues des titres. Gis ngeen ko ni mu ko waxee, képp comme te ne bëgg nga loo nga xamante ne loolu la ci leer la rek, boo demee ci journaux yi, incha Allah dinañ yaatal bu baax a baax nga mën a xam exactement ce qui se passe ci les journal yi xëyee tey jii nii. Buñ ci jógee, dañu jàll suñu deuxième actualité rek, mu nekk li nga xamante ni débat la boo nga xamante ni jàpp naa ni lay wër na réew mi, muy entre ñi nga xamante ni moo di gouvernement ak société civile. Dañu gis ni ci côté bu mu mënti doon, moo xam ci maire yi la, moo xam ci direction yi la, moo xam fu mu ci mënti doon, dañuy nemmeeku ni bu fekkee yaa nguur a ànd, Da ngay doxal sa la ñu la dénk ci anam yoo xamante ne anam mu ci ayib la. Mais bu fekkente ne opposition nga bokk, yor maire, day difficile pour nga liggéey. Bu dee directeur nga tamit, bokkoo ci nguur, day difficile pour nga liggéey ci secteur boo mën a dem rek. Dañuy gis ni boo àndul ak nguur wala boo nekkul ak nguur, sa liggéey pour mu normal day nekk loo xamante ni lu difficile. Dama xamul ndax ñoom dañuy liggéey dafa arrangé wu nguur ba tax nguur condition yi mu leen war a teg du leen ci teg, wala dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey, ba ñuy nemmeeku ni réew mi daal ku àndul ak nguur gi rek, boo nekkee ci bërëb dafa liggéey ci condition yu métti ngay liggéey. Mu nekk phénomène boobu te mu ngi ci biir Sénégal, te jàpp naa ni ci réewu démocratie bu toll ni Sénégal war na fi jug. Ba ku ci nekk rek la ngay liggéey la war sa diggante gouvernement mu di ko def, bañ a xool kii man la àndal ak àndul ak man, ñu nekk yoon te dañ koy nemmeeku ci biir réew.
Quel que soit alpha, Ndiaga Issa, nguur kenn du xeex ak moom ak koo mën a doon nag, ndax comme li nga wax rek, am na fi tey ay élus locaux yoo xamante ne nii dañu bokk ci mouvance présidentielle. Loolu ñëpp mën nañ ko xam, waaye itam am na ñoo xamante ne nii tey bokkuñu ci ñi fi nekk tey. Comme li nga wax rek, bu yamale amee rek coow du am fenn, parce que tey jii nii ñoom ñi nga xamante ne nii dañu nekk foofu, ñu dëkk ca gox ba, ñoom ñoo leen fa teg. Parce que tey kii falu Kër Massar, du ñun ñoo jóge Yoff dem fal ko, waa Kër Massar ñoom ñoo ko fal. Parce que ñoo xool critères yi leen doy, wala itam ñu xool ki fi nekkoon, la mu fi liggéey, ñu xam ne kii peut-être bu fi ñëwee dina def leneen loo xamante ne nii tey war na mën a kawe seen jot. Mais bu ñu gisee tey di kumba am ndey kumba amul ndey boobu noonu di am ba affecté yenn autorités yi, maanaam tey moo leen di inciter ba ñuy def yenn mbir yoo xamante ne ni kenn xaaru leen ko. Ndax tey ku ñu ne maire nga wala ku ñu ne sax chef de quartier nga, da nga am cër boo xamante ne nii yow ña nga dëkkal dañu war a xool ci yow. Tey jii geste bi nga xamante ne nii tey remarqué nañu ko, ñu gis ko, loolu man personnellement mënuma ko rafetlu. Man mënuma ko rafetlu, keneen ak keneen ak keneen mënu ko rafetlu. Mais bu ñu resté rek ci sa question boobu noonu, moom mooy tey ñi nga xamante ne nii tey ñoo jiite dañu war a tëddee njaaxaanaay, ndax ku si nekk localité ba nga nekk yëpp ci état la tënku, te état réussite am mën na dépendre ci liggéey bu am solo yi nga xamante ne nii tey mais dañu teg sa gox ya ñu ngi koy def ci localité ya ñu jëkk ndafay sa.
Waaw, mu nekk loolu te lu am solo soxna Jaar, yaa ngi dégg ni ko lay waxee, ñuy nemmee ko rek ni day am tiraillement yoo xam te li ci gën a garaaw mooy ay autorité la ñuy nemmeeku que ni ñoom ñooy am tiraillement yi. Lu ci mel ni gouvernement bu bëggee koñe maire day koñe maire, mais maire bu gisee journaliste bi ñëw di liggéey di def loo nga xamante ni nii liggéeyam la, arrangé wu ko, coow juddu. Mu nekk ay affrontement yoo nga xamante ni day am entre autorités yi ak ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci wàllu administration ak ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci wàllu secteur privé bi. Mais mu nekk ay gestes yoo xamante ne jàpp naa ni ci réewu démocratie bu réew moom te ne réew mu toll ni Sénégal am démocratie, est-ce que ku nekk tamit libre ci def sa liggéey ci ni nga xamante ne noonu la la ko yoon tëralale, te mu bañ a am kumba am ndey ak kumba amul ndey?
Ñaareel sax bu ñu ko jëlee comme ni ko Ablaye waxee, bu ñu ko jëlee ci kaw muy gouvernement bi, ci ñoom gouvernement bu ñu la falee, bu population bu la falee nga toog, yow ngay président, da ngay tëddee ñaaxaanaay. Soo amee sa parti bopp, ñeneen dañuy am seen parti bopp. Du cadre yow yaa falu rek yaa war a jël maire wala député yëpp yow lañu war a àndal. Même bu ñu ànd, bu dee ñii dañoo ànd ak yow, ñii ànduñu ak yow sax, lépp loo xam ne danga koy teg, dangay teg pour wàllu askan bi, danga siy xool avenir u askan bi balaa ngay jël lenn loo xam ne danga koy teg. Yow maire bi nekkul ci yow, ci beneen parti la nekk, mu gañe goxam, waa goxam ñoo ko fal. Waa goxam ñoo ko fal.
Te yow waa gox ba ñoo la fal.
Te yow tamit waa gox ba ñoo la fal. Kon yow war ngaa mën a jàppale maire bi, dimbali maire bi bu mu mën a dimbali ñi nga xam ne ñooy ay waa goxam. Mais bul xool ne maire bi bokkul ci man rek, su ma amee budget bu may joxe, su ma waree jox 100 % dama koy xaaj def ko 50 % wala 75 %. Mën na laa arranger, mais mën naa bañ a arranger ñi nga xam ne ñoom la nekkal. Parce que lu ñuy wax, maire bi bu ñu ko fi falee ba pare ba léegi deful dara. Maire bi bu ñu ko falee ba léegi amul lenn lu mu contribuer ci li nga xam ne mooy fi nga xam ne fii lañ dëkk. Te du ci moom, au fond du ci moom, day nekk ci nga xam ne mooy gouvernement bi, parce que li mu war a warloo ak moom defu ko. Mais tamit dañu bàyyi xel ne ñoom bi ñuy falu, askan bi ñoo leen fal. Kon lépp loo xam ne dañ koy jël ci cadre askan bi, war nañoo war a toog ak askan bi, waxtaan ak ñoom. Boo xoolee li nga xam ne mooy daw boobu ba léegi ci li nga xam ne mooy télévision yi, muy meeru Kër Massar bi Bilal, li mu def kenn rafetluwu ko. Ndax booy xool journaliste yi dañoo ñëw pour jël li nga xam ne li ñuy génnee pour moom la, moom moo def li nga xam ne warul defu. Ndax booy dëkkee puis ay nit ñi nga xam ne dañuy jaay ci mbedd yi, dañ leen di yóbbu foo xam ne fu solennel la, fu normal ba pare War a waxtaan ak ñoom ba xam ne wax ak ñoom wax ju leer ba nga xam ne boo leen ñëwee ne leen: "Ah, man de damaa bëgg a defar fii dara, damaa bëggoon ngeen jóg ma wutal leen foo xam ne foofu ngeen di nekk jaay fu normal, doo leen nekk ci tali bi." Ñoom ay nit lañu, dinañ waxtaan ak yow posément. Journaliste yi di ñëw di jël loolu di ko yóbbu si yeneen dëkk pour ñu koy gis, bu nga xam ne dañuy jël firnde ci loolu, dañu jël exemple si maire bi ne li mu def ne lu baax la. Mais yow boo bundu xatalee ñii di jaay, bundu xatal ñi nga xam ne ñooy journaliste ba pare naan ñii di jaay fii marchand ambulant yi faluñu ma, mais population bi la fal, population Kër Massar ñoom ñoo la fal ñaree sax.
Dëgg la, mu nekk loolu lu am solo, mais laay tamit il faut que duñ taxaw seen tuuti, parce que tamit des fois dafay am ay désastres yoo xamante ni tamit day am ci voie publique bi. Quoi qu'on puisse dire, qu'on se dise la vérité. Man jàpp naa ni ku ci nekk boo respecté yow li nga xamante ni moo la war, coow du am. Gaa maire bi li mu def kenn du ko cautionné, parce que presse liggéeyam lay def. Amul benn yoon fu ko yoon mayee mu leen di tërtal wala muy def yoo xamante ni en tant que maire lu ko neex lay def. Loolu kenn du ko cautionné. Mais tamit ñi nga xamante ni ñooy jaay tamit voie publique bi dafa am foo nga xamante ni, qu'on se dise la vérité tamit, ci pays de droit, état de droit la ñu ne. Am na loo xamante ni tey ji yow bëgg sa marchandise jar warul tax nga ñëw fekk voie publique bi fi nga xamante ni trottoir la, nit ñi war fee dox, nga ñëw taxaw fa di jaay. Nit ñi dañuy obligé di wàcc ci tali bi di fi dox, te tali bi ku ne xam ne pour oto yi la. Yaa ngi dégg? Kon daal est-ce que tey jii laaju tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo séq li nga xamante ni moo di wàllu commerce Sénégal, ñu toog ak ñi nga xamante ni ñooy secteur bi ko ëmb yëpp, ñu waxtaanaat ngir problème yi nga xamante ni ñu ngi koy jànkonteel ak maire yi, di ko jànkonteel ak gouvernement mën a denc, parce que tamit quoi qu'on puisse dire ñoom it am nañ ci part de responsabilité.
Bon, am nañ ci part de responsabilité en tant que citoyen. Yow yaa war a njëkk a participer ci développement gox ba nga nekk. Waxuma sax dëkk bi, mais gox ba nga nekk. Ndax dañ naan bay ci say oom. Ndax dañu koy wax chaque jour di ko waxaat, am na yenn acte yoo xamante ni ay acte de civisme la, ci yow lay nekk ba pare. Non seulement opération yi dañ koy faral di gis lu bëri. Mais da ngay gis ne bu ñu ko defee 2 à 3 jours, ña ñu jële woon ci place boobu dañuy ñëw di ñëwaat benn par benn, ba la ñu fi jële woon moom moo fi ñëwaat. Où est le problème? Ndax tey Jaara mu ngi koy wax léegi, nit boo ko jëlee fenn day ut, da ngay ut foo ko teg. Te li ci gën a doy waar jagey sa, damay ubbi sama place, ubbi sama magasin, nga ñëw lal sama buntu magasin. Su ma la waxee man mii en tant que propriétaire place bi, nga ne ma Yàlla moo yor wërsëg yi. Dëgg la, Yàlla moo yor wërsëg yi, dëgg la, moo jox kii magasin, yow mu jox la, yow ngay lal ci tali bi. Mais am na noo koy doxalee, teg ko ci yoon rek, Yàlla mën na la dimbali ba tey ji nga nekk ci ay normes. Parce que tey ji génn guddi te yoroo sa pièce carte d'identité, yow lu la mën a dal yow yaa ko teg sa bopp. Te yow leer na la ne tey su ma génnee doxi ba guddi, mën nañ ma téye ci loo xamante ne nii tey su ma yoroon sama pièce di wane ne man dama légal. Yow légal boobu noonu nga xamante ne yow légal nga ko, moo lay may liberté. Léegi nag bu fekkee ne tey da nga nar a jàpp ne boo lalee ci mbedd seen benn agent mairie di ñëw wala nga seen auto police nga jug daw, xam nga ne yow nekkuloo ci yoon.
Bien sûr.
Léegi nag norme yooyu noonu moom la ñuy wax, parce que mbir mi jarul ñu koy yóbbu fu sori. Jarul ñu naan non, ñun dañuy xeexaat maire Kër Massar ba fa nekk, ndax man damay jaay, mu ne man duma fi jaay, te moom pourtant bureau kilim la di am yenn esprit yoo xamante ne nii yow loolu tant que yaa ngi koy def rek, yow da ngay jàppe sa bopp nit koo xamante ne nii doo koy xalaat wala doo koo xamante ne da nga pare pour defar. Yow yaa ngi xool rek ni nga am, xooloo anam yaa ngi koy amee. Yaa ngi koy wax léegi, parfois dañuy exposer nit ñi ci danger boo xamante ne nii xamuñu ko. Parce que tey bu ñu lalee ci kaw trottoir yi, man ci kaw trottoir bi laa war a jaar parce que passage piéton la tudd. Du pour nga lal fa di jaay. Léegi ma ñëw ba jub la, yow damay wàcc ci tali bi, man maa ngi exposé sama bopp ci danger boo xamante ni oto mën na ma laal comme scooter mën na ma laal. Léegi nag bu fekkee nag maire yi ci loolu la ñuy kaas, ci loolu la ñuy wax ak acte de civisme yi nga xamante ni war na nekk ci ñun citoyens yi, dëgg la laajul réaction ñun bi ñu gis que maire bi nga xamante ne nii mooy Bilal def ko. Loolu acte la boo xamante ne ni c'est inadmissible. Kenn mënu ko qualifier fenn lu dul ne peut-être topp na fuggam wala topp na statut bi nga xamante ne nii tey moom population ñoom ñoo ko fal. Waaye itam journalistes yi génnuñu si, ndax tey bu ñu wanewul woon ay performance am wala ay liggéeyam, ah tey ji yaakaar naa kenn du ko xam. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la.
Mu nekk lu am solo laay, mu nekk loo xam te lu mat a bàyyi xel la. Soxna Diarra, man fi may ñëw rek mooy li may wax rek à saa su ne, luy que ni nit ñi dañu war a am esprit de dépassement.
Ci lépp loo xamante ne mu ngi ci biir société bi, moo xam ñu nekk société civile la, moo xam ñu ne ci gouvernement la, moo xam ñu ne administration la. Parce que tey jii jàpp naa ne nit ku nekk yow war nga am personnalité boo xamante ni, parce que nga nit ku baax du gàgganti ko ci bett. Te autorité, jàpp naa ne boo gënulee say morom, gënoo fi, ëppoo fi xam-xam, ñu yëkkati la ba ci fi ñépp ay gor ay nawle daje fal la ni la kat yow yaa ñu doy, yaay suñu maire. Kon yow tey jii li nga leen war a delloo njukkal mooy lépp looy jëf ñu gis ci ni kat yow mi respecté nga population bi, ñu gis ne yow yaa ngi bàyyi xel population bi. Mais bu ñu la gisee tey jii nga jëf loo nga xamante ni tey jii ñeneen ñoo ko waroon def, yow nga ñëw intervenir, yow boo ko defee kan mooy intervenir à ta place? Soit gendarmerie lay dem wala gouvernement dugg ci, ñu envoyé délégation spéciale ñu jëlee la fa indi fa keneen. Ñu gis ni Sénégal maa tey ji daf fi bari, def lu la neex daf fi bari. Quoi qu'on puisse dire moo fi am. Boo demee ci gouvernement da ngay gis ni am na ci ñenn ñoom te lu leen neex la ñuy def, parce que am na ñu leen ngemb ni seen ginnaaw. Lu leen def daal du leen ci fekk. Boo demee ci maire yi da nga ko fay fekk, boo demee ci société civile bi da nga ko fay fekk. Kon tey jii est-ce que jotul tey jii jaar ñu Sénégalais yi ñun ñëpp li ci kaw ba ci suuf ñu xoolaat suñu bopp, xool comportement yi ñuy amee envers les Sénégalais ngir lan ñu mën a am réew moom te réew mi stable la.
Ñaga yar bi moo de moo demee beneen boor naa wax loolu, ndax nit ñi seen wàllu bopp, au lieu ñoom ñu yar seen bopp, yow mënoo ñàkk yar sa bopp ba pare bëgg a yar waa mbedd bi mënul nekk. Ndax foofu nga xam ne mooy Kër Massar, ñaata at affaire loolu mu ngi fa nit ñi di jaay si mbedd yi. Yow boo demee ba da ngay jug pour dindi ko, da ngay am yar sa bopp balaa ngay ñëw pour dindi jugal jëlee leen foofu. Dañu waxante dëgg, ndax nit boo koy yar day fekk nga yaru, yow yaru woo, parce que li mu wane fi ñàkk yar rek moo fi nekk. Ñàkk yar kese kese moo fi nekk. Am na loo xam ne dañ koy teg sur la table ñu waxtaanee ko. Nit ñi dofuñu, ñu ngeex seen xel ñaay. Ni ngay wax ak nit ñi, ni ngay waxee sa bopp noonu nga war a waxee nit ñi. Cër bi nga jox sa bopp nga war a jox cër nit ñi, mais du bul ne man ci gouvernement bi laa bokk, lu ma neex laay def. Ndax ñi ngay yëkkati wala ñi ngay gëdd wala ñi ngay puus, ñoom ñoo la fi teg, ñoom ñoo la fal ba nga tegu fi. Nit ñi ñu bëri fal nañu fi ay maire te xamuñu leen woon. Nit ñi ñoo leen fal moo tax ñu xam leen. Kon lépp lu ñuy jël wala di ko teg ci kaw nit ñi, war nañ cee boole respect. Bu ñu ne ci gouvernement bi laa bokk rek, lu ma neex laay def, lu ma neex laay wax. Ëllëg dañoo fiy jëlee teg fi sa morom. Am na ñoo xam ne ñu ngi si dëkk bi, si dëkk yi nekk fa maire ba jóge fa, mais bu ñu rombee nit ñi, nit ñi dañ leen di bëggaat, parce que yar ak teggin bi ñu wan waa askan bi la. Kon nit ku nekk da ngay am cër si nit ñi, da ngay jox nit ñi cër, muy président, muy ministre, muy député, muy maire, muy man mii sax nga xam ne damay génne da daje nit ñi si mbedd bi. Kon war naa leen a jox cër su ma bëggee nit ñi jox ma cër. Boo bëggee loo wax nit ñi ñu defal la ko, da nga leen di jox cër, ndax moom kenn moomu fi kenn, kenn jëndul kenn, kenn du fi bàyyi kenn, kenn du fi yaayu kenn. Kon cër bi avant tout. Boo bëggee doon maire wala nga bëgg doon président wala nga bëgg doon leneen, bu bëgg askan bi téye la, jàpp la, naw la, amal cër ci sa bopp ba pare.
Te li ci gën a garaaw, bu la falagulee xarum yar ngay doon ci kaw kanamu askan wi.
Wallaay lu leer.
Mais moo am bu ñu la falagulee xarum yar ngay doon ci kanamu askan wi. Bu ñu waxee nga ni gongo. Lu ñu xew la yow ñu jëkk a gis.
Billaay.
Foo tourné ñu seen la.
Mais jege moom avant muy falu gisul woon loolu yëpp.
Mais il suffit que ñu fal la, soxna Jaar, yow jàpp nga ne instant bi c'est fini, léegi yow da ngay jaaxaan.
Billaay.
C'est climatisé bi la, ah, nga yéeg sa oto climatisé. Yow ngoog bi
Vitre teintée.
Kenn du la gis.
Boo rombee nit ñi sa doole ko tax amoon na ay jamono ci ginnaaw yow nit ñi da ngaa lang ñi ñoom ni Dakar marché.
Billaay.
Mais moo am da ngaa yomb ni ci seen kanam ni Dakar marché.
Non, dëgg.
Mais il suffit que ñu fal la rek, léegi jàpp nga ne yow yaay buur, yaay bummi, lu la neex nga def. Est-ce que tamit jotul laay loolu jug ci Sénégal, ñu xam ne ay citoyen lañ? D'après tout, citoyen boo ko nekkee da nga war a nekk un bon citoyen boo nga xamante ni yow lépp loo xamante ni day tilimal deru Sénégal, yow waroo ci ne. En tant que maire wala en tant que président wala en tant que ministre wala en tant que DG, ci secteur yépp la, foo ci dem da ngay gis ni maa tey ji dafa bari Sénégal.
Dafa bëri, dafa bëri Ndiaga Issa. Te gis nga bu fekkee ne da nga nekk koo xamante ne nii mënuloo sa bopp, parce que bu ñu la bàyyee yow kese sans ay partenaires wala sans appui état doo dem. Loolu dafa war a am noo war a mel, parce que mën naa ko souligner, parce que comme dañuy suivre actualité et on parle d'actualité, sortie bi nga xamante ne nii tey le premier magistrat de la commune de Yoff amoon na ko ci sortie bi mu doon def ci Sen TV, yaakaar naa ñun ñëpp seetaan nañ ko. Ñu mu ngi wax sax Bay wax ci wàllu inondation yi ak ndox yi nga xamante ne nii tey moo doon jaar ci nga xamante ne mooy hôpital Philippe Senghor, waaye itam di dem ba Tongoor. Moom li mu signalé, moom xam na ne problème bi peut-être mën na bañ a nekk foofu, parce que li nga xamante ne moo waroon ci diggante zone boobu yëpp def nañ ko. Mais problème bi Tongoor la nekk. Mais ci biir kàddoom da nga dégg mu ne maa ngi tàllal ministre bi nga xamante ni moom la mbir mi concerné, waaye itam tàllal loxo ki nga xamante ne nii tey moom mooy premier ministre di Ousmane Sonko, ndax ak lu mu mën a doon rek, ak ku mu mën a doon tey, mënoo dem sans appui état. Gis nga loolu noonu dafa am solo. Gis nga boo demee ba xam Waaw, mais c'est ça.
Mais état boo leen arrangé mën na jàppale.
Mais xam nga tey Ndiaga Issa, lan moo tax ma souligner loolu? Mooy li may wax rek, nit dafay am fooy toll, bul jaay nit ñi yi la fi fal dara, parce que am na foo xamante ni ñun mën nañ fa toog wax te moom du fa mën a toog wax. Parce que ñun fu ñu mën a génn tey ak lu mu mën a doon ak suñu dëkk lu mu jaxasoo jaxasoo ak bu liggéey amee ak bu amul yépp, bu fu ñu mën a génn dañuy défendre suñu dëkk, ndax lu mu mën a doon ñun ay doomu Yoff lañ. Te doomu Yoff bëggul ku ko yab, bëggul ku ko sax yablu, ndax tey dëgg la waruñu di tàllal kenn loxo, mais am na fooy toll da ngay reculer. Parce que yaa ngi dem, yaa ngi foncé. Am na ñu bëri ñoo xamante ni peut-être ñu ngi lay mere ci loo xamante ne ni tey mën nañ ko tuddee ci sa mauvaise gestion lay doon. Nit mënul xam lépp. Comme tey man mën naa wax fi nga xamante ni sama xam-xam foofu la yem, wala nit man mën na wax ci man, am lu mu wax, am lu mu bàyyi, mais li muy bàyyi du ko xam parce que man maa koy xam, te su ma waxul nit ñi mënuñoo xam man maay kan. Donc nag yow fi nga bëgg a dem dafa am foo jóge, am ñu am fu ñu yaakaar. Te tey jii ku mu fi mën a doon ci nguur gu bees gii, ñi fi falu ñëpp ay maire ci seen premier mandat la ñu nekk. Tey li firndeel seen liggéey positif na wala négatif na mooy rendez-vous en 2027 incha allahu rabbi. Tey ku fi amaat deuxième mandat nga xam ne la nga liggéey satisfaire na sa waa gox. Mais nag tey jii acte bi nga xamante ne nii tey noté nañu ko ci maire bi nga xamante ne nii moo tax ñuy wax, man gëm naa ne tey population Kër Massar mënuñoo toog di nangu mbir mu mel nii, ki leen jiite ñu am yaakaar ci moom. Tey bu ñu soxlawee maanaam subvention ñu war a dem ci kooku. Bu ñu soxlawee ay papier administratif ñu war a dem ci kooku. Kooku moo wàcc sur le terrain pour defar, di indi loo xamante ne nii tey kenn xaaru ko ci woon ci moom.
Ay dégâts.
Kon xel day tey ci côté boobu noonu.
Mu nekk loolu la am solo, parce que tamit man jàpp naa ni peut-être liggéey bi journaliste yi doon def moom intérêt amu ci intérêt. Wala maanaam jàpp na ni la ñuy liggéey bu ñu ko wanee moom dina ko porter préjudice moom devant population wu Kër Massar. Peut-être moo tax mu def noonu, mais ak nu mën a xew, geste bi mu utiliser waru ko woon a def. Parce que tamit bu dul dara journaliste bi liggéeyam lay def. Parce que tey jii nii comme ci mooy li may wax expliquer rek, li nga souligné léegi dafa am solo laay. Parce que tamit des fois am na maire yoo xamante ni dinañ leen jël di leen ŋàññi, di leen xas, fekk ñoom lañu war a mën a téye pour mën a defar seen gox duñ ko téye. Te gouvernement mi leen ko war a jox des fois daf leen di coince, te coince bi du leen lu lan jàpp nañ ni ñii kat samay adversaire politique la. Gis nga ñooñu nañ ko wax te dee nga ñun Sénégal li ñu sonal du lenn lu dul intérêt personnel. Bu ku ci nekk bu la réew mi ñoroon di nga xam ne li nga yore réew mi moo ko moom, mais parti moom ko. Mais tey jii ku bokkul Pastef boo yorulee li nga xamante ni moo di maire yi doo am liggéey bi nga war a def.
Te liggéey ñu dara.
Yaa ngi dégg, doo am na moo fi am yeneen yi président yi ko fi jiitu tamit noonu la doon demee. Tey jii nii boo bokkul Pastef yor mairie pour nga liggéey, ce sera difficile. Qu'on se dise la vérité, moo fi nekk, moo fi nekk. Boo bokkul ci gouvernement pour nga liggéey sa gox day metti, day metti. Foo génn ñu koñal, foo jaar ñu koñal la ngay da ngay fi tey Seydina moom mu ngi oo ministre bi pour mu jàppale ko ci yenn inondation yi te ñu ngi koy nemmeeku fii ci biir Yoff. Mais du ñu gis ni kii woote maire la, du ñu gis ni kii woote population moo ko tax di woote, du ñu gis ni kii di woote nii liggéey bi muy def du intérêt personnel, intérêt ñu dëkkee diwaanu Yoff yëpp la ba ñu jàppale ko. Mais dañuy gis ab adversaire politique bu taxaw di woote, ñu jàpp ni tey jii nii bu la mu bëgg bu ñu ko defalee après ñoom bu ñëwee di politique si foofu la ñu bëgg duñ ko am, dañ naan Seydina moom. Mais réew dafa war a toll ci nit ku nekk gox ba mu nekk di fa liggéey ñu jàppale ko. Foofu la réew mi toll laaj. Mais tey jii kii àndul ak man bu liggéey du dama koy koñe, bu ñëwee bu amee lu mu bëgg ci sama ministère du ma ko jox parce que bokkul Pastef, beneen parti la bokk. Loolu tamit dafa nekk moom te ne Mame Diarra jàpp naa ni war na fi mën a jug ngir ñu mën a liggéey Sénégal.
Ña nga wax nga ko sa biir wax, intérêt personnel moo war a jeex.
Ndax intérêt personnel moo indi lii yëpp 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 yëpp. Parce que comme ni nga ko waxee, Seyna bëgg na leen wax ak ministre, ministre xool ne Seyna bu ma ko defaree lii, waa Yoff bu ñuy falaat Seyna la ñuy falaat, parce que jàppale gi mu leen jàppale, te au contraire si man la jóge, kon du ma ko def. Damay xool keneen koo xam ne mu ngi Yoff nekk sama parti, ma ne la demal nga def ko, nga giiranteex man nga Seyna, ban njëriñ la am?
Amul njëriñ.
Amul benn njëriñ.
Amul benn sens.
Parce que yow lii ngay def nii da nga ko war a def ngir Yàlla, def ko ngir askan bi nga xam ne mooy askanu Sénégal. Askan bi Yoff si Sénégal la bokk.
Bien sûr.
Soo defaree Yoff si Sénégal nga defar.
Absolument.
Mais bul xool ne Seyna mi may defaral nii, ah su ma ko defaree moo may ëpp Popularité fii si Yoff, moo may ëpp popularité fii feneen, ndax journaliste yi di ñëw ànd ak Seyna di wane li nga xam ne Seyna moom lay def.
Popularité.
Suñu vidéo li nga xam ne Seyna moom lay def, après moom la ñu génne, ñëpp day vulnérable, ñëpp a koy gis. Kon ça veut dire que taxawaay bi nga xam ne kii nekk Pastef mu ngi Yoff war koo taxawee, taxaweewu ko. Kon Seyna damay tey ay buntam, du dootul sotti fenn.
Dootu sotti.
Yow yi nga yor robinet Seyna, Seyna wala fournir askanu Yoff, nga ne ko dama koy tëj. Nan la koy fournir rek? Léegi askanu Yoff ñoom bu ñu amul xel lañu naan Seyna mënul dara, du ñu defal dara. Fan la jëlee? Yow ku ñu fal 5 ans, ñu dugalaat la si yeneen 2 ans muy 7 ans, nga war a jàppale sa askan, mënoo leen jàppale ndax ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi bokkoo si ñoom. Mu pour lan? Nga bokk si nguur gi, nga ñàkk bokk si nguur gi. Nguur gi Sénégal la fi nekkal.
Pour nga liggéey day métti.
Nguur gi Sénégal la fi nekkal. Ñooñu ñi nga xam ne ñu ngi si nguur gi sax, nekk si yeneen gox yi, maire yi defuñu dara foofu, defuñu dara Parcelles la nii, maire bi defu fa dara. Bu lu bu jógee nekk si oto yi di karañaatu, defuñu dara Parcelles. Maire bi sax ñun xamuñu ko, ñun waa Parcelles. Kon nañu bàyyi xel si loolu.
Waaw, ñu si yoon new si ngeen wax kaa waa Parcelles.
Mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Bu ko defee xam naa foofu la ñuy taxaw ci suñu première partie nga xamante ne moo di seen émission débat matinal fii ci Média Info TV. Waaye ni ma ko waxee saa su ne, bu ñu jeexal te suñu partenaire boobu nga xamante ne mooy ànd ak ñun ci émission bi, muy Njaay Xéewal, nekk fii ci diggante tel bi nga xamante ni moo jëm marché ak Philippe Senghor, di jaay lépp loo xamante ni mu ngi jëm ci wàllu électroménager yi nga xamante ni jëm na ci wàllu jëm ci biir kër, ci wàllu électroménager rek. Boo demee ci Njaay Xéewal foofu laay, da nga ko fay fekk mu mel lu moo xam frigo la, moo xam ay frigo bar la, moo xam congélateur, moo xam li nga xamante ne mooy machine à laver, machine à café, ak lépp loo xamante ne solo nga koy ba ci écran plat. Boo demee foofu si Njaay Xéewal da nga ko fay fekk ci prix yoo xam prix yu abordable la.
Waaw, moom Njaay Xéewal dama dem ba sax Njaga léegi Njaga Xéewal laa koy woowee, ndax wax dëgg Yàlla luñ mën a wax nag jaar bu ñu fi amee invité. Njaga sa dina yëkkati cadeau, yëkkati jox la ko. Te lépp nag ci Njaay Xéewal lay jóge, moom mi nga xamante ne nii moom mooy suñu partenaire nag boo xamante ne nii, ah comme li ñu wax rek, jaaru maanaam jaayul n'importe quoi. Ndax itam lépp loo xamante ne nii tey soxla nga ko lu jëm ci wàllum électroménager, comme ni ko Njaga di waxee, da nga koy am ci prix yu xéewale. Waaye itam yow mi nga xamante ne nii, ah da nga sanc bees wala nga dem nga déménager, bëgg a bégal sa soxna, da ngay dem ci Njaay Xéewal, lépp loo bëgg lu jëm ci wàllu kër mu ngi foofu noonu ci prix yoo xamante ne nii c'est imbattable. Njaga
Mais prix abordable. Yow Mame Diarra, ci biir loolu xam nga ni ku ne xam na ni ouverture des classes.
Man mii la bëgg a wax.
Laay mi dafa mel dafa jaar Seet bu bees la.
Dafa jaar, am na lu Mu mel ni wàllu ci école yi ubbi, te ku ci gis xam na ni mère de famille ak père de famille dañuy des fois seen doom yi ñu ngi jàng ci ay tablette. Moom moo xam te ni boo demee ci Njaay Xéwal foofu tamit da nga ko fay am pour seen doom yi ñu wutal leen tablette yoo xam te ni dinañ ci mën a jàng ci xéwal yoo xamante ni ci prix yu abordable. Boo demee foofu ci Njaay Xéwal, soxna Jaar, da nga ko fay.
Waaw, ñaga surtout tablette yi nga xam ne du jël puce sax, parce que xale yi am na portable yoo xam dañ koy yor te duñ ci jël, duñ ci dugal ay puce. Boo demee foofu dina la ko jaay si xéwal bu yombale nga xam ne booy jàngee duñ ko mën a bàyyi sa kër, soo wàccee li nga jàngoon boo ñëwee dugal ko ci, nga xam ne dina la mën a jàppale bu baax a baax. Doomu Yoof la, kon waa Yoof lañu jàppale Njaay Xéewal. Lépp lu ñuy wuti si biti moom am na ko. Kon yaakaar naa balaa ngay laax jaay dangay laax lekk. Kon waa Yoof, Njaay Xéewal a
Mu nekk lu am solo. Njaay Xéwal nekk ci tali bi nga xamante ni moo di diggante Philippe Senghor ak marché bu Yoff, ci tournage bi foofu fi kalandoo yi di tourné rek. Ku dem foofu di nga fa fekk Njaay Xéwal, lépp loo bëgg ci wàllu électroménager boo demee di nga ko fekk. Xam naa foofu ñuy teg suñu baaraam rek dem jëli page de pub, suñu paree dellu soit suñu deuxième partie émission Le Débat matinal. Ngeen teg foofu seen baaraam, ñu dem jël suñu page de pub si.
Waaw, mais salaamaaleykum. Waaw, mais sama waay.
Waaye yow laay, yow namm naa la.
Ah, mais maa la raw.
Ci loolu naka yi tey?
Maa ngi nii.
Say ko nee xam fi.
Ah, man de dama dégg Njaay Xewal ak tàngaay bi, gisoo ni ma fi duggee.
Ah, Njaay fii nag mooy bitig bu baax bi. Gis nga ñoo ko gisandoo, Njaay Xéewal muy bitig boo nga xamante ni Lépp luy électroménager rek, boo ñëwee fii da nga koy am.
Ndiaga Issa, ba li ma tax a dugg fii am naa ko, muy climatiseur.
Déggoo li ma la, lépp loo bëgg laa la wax. Boo ñëwee fii ci Njaay Xéewal da nga koy am. Yow xam nga lu may def, dañuy ànd ma wan la. Gis nga ventilo yi sophistiqué ngay nga fi gis nga ventilo yi.
Ah, macha Allah.
Moo ngi nii, am na fi. Xoola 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 congélateur yi yëpp yëpp mu ngi fi.
Ah, lii moom am na jëmm di.
Ci Njaay Xéewal la nekk yëpp.
Ba pare ay marque yu baax laa fi gis, ay Sharp.
Marque yu yi nga Sharp, am na marque Sharp. Xoolal Sharp bi. Sharp nekk marque bu baax. Am na Samsung.
Macha Allah.
Dafa nekk marque. Xoolal, kaay kaay kaay, ñëwal. Xool, gis nga tere yi, da ngay gis ay 64 pouces ak ay 46 pouces, 32 pouces, yëpp yëpp fi am, mu ngi nii.
Est-ce que en attendant, xaaral ma ëpp en attendant.
Ah, gis nga yëpp yëpp te fii la am de. Yii nii mu ngi fii de.
Ah,
Mu ngi fii ci Njaay Xéewal bi, boo ñëwee da nga ko fi fekk.
te man Njaay Xewal dafa uyoog turam de, parce que dañ ne ma ay prix yu abordable lay jaay.
Nga gis nga mini ventilo yi. Mini ventilo yi, heure boo ñëwee da nga ko fi fekk. Nga am ko ci prix bu abordable nag, macha Allah.
Yàlla ay chauffe-eau.
Chauffe-eau la. Man ko génne, xool génne.
Doy na waar.
Attends, je vais t'aider. Génne. Gis nga lii chauffe-eau la. Xam nga lii ak sedd bii di ñëw. Yow pour nga tàngal ndox dem liggéey doo sonn. Sa njaboot bu ñuy jàng ak ouverture kii bi nga année scolaire bi nga xamante ni ñu ngi ci.
Man daal Ndiaga Issa, boo bëggee dégg dëgg,
Mu nekk ay chauffe-eau yoo xamante ni yu macha Allah yu mucc ayib la.
dafa mel ni sama aajo day waaj a faju.
Dernière génération. Mu ngi noonu daal, mu ngi noonu. Fii moom boo fi ñëwee lépp nga fi fekk.
Ah, mixeur yaa ngi nii.
Xoolal li mixeur la. Xaaral ma wan la. Mixeur la de, mu ngi nii. Mixeur la de, gis nga mixeur bu yanj bii.
Macha Allah.
Gis nga mixeur bu yanj bii, xoolal. Ci prix bu abordable nag, boo ñëwee nga koy am nga xamante ni gis nga
Man li ma gën a neex ci Njaay Xewal, dégg naa ay mbiram dara seeru si te qualité bu baax lay jaay.
dara cher te qualité lay jaay, dara cheru ci.
Ah, cuisinière yaa ngi, cuisinière quatre feux.
Nga kii waaj nga cuisinière yaa ngi noonu, dara cheru ci.
Ah, ba pare day ànd ak four.
Déggool ma, loo ñëw loo bëgg rek boo ñëwee ci Njaay Xéwal da nga ko fiy fekk.
Est-ce que
Loo ñëw donc gis nga loo ñëw boo ñëwee da nga ko fiy fekk. Kaay kaay, xoolal xoolal frigo baar yi, qualité boo bëgg, loo bëgg rek boo ñëwee fii nii, fii ci Njaay Xéwal da nga ko fiy fekk.
ah,
Njaay Xéwal rek neex naa xam ak côté boo mën a jógee rek, mu ngi nekk ci angle bi nga xam te ne mooy tali bi jëm marché janoo ak Philippe Senghor. Boo ñëwee da nga ko fi am. Kon mbokk yi, lépp lu ngeen doon dem di ko uti ci biti rek, su ngeen ñëwee fii ci Njaay Xéwal da ngeen ko fi fekk ci prix yu abordable.
ku leen bëgg a jot nag, da nga leen di oo si 77 167 47 61. Boo wootee si numéro boobu, am na WhatsApp, am na lépp. Ku leen ci woo rek dinañ la teg ci yoon nga ñëw fii ci prix yu abordable.
Laay kon ñu dem nga def sa commande.
Ah, man kay damay dem def sama choix.
Nañ dem nga def. Yow dafa mel ni climatiseur nga bëgg yow.
Macha Allah. Non, man kili.
Mu ngi préparé ay émission yu kii ak samay partenaires.
Macha Allah.
Xam nga, ak yenn émission yu war a xew, ak yenn débat yu war a xew. Ambition yi bare na. Ba pare àndax leen di leen defal ay promotion yoo xam ne amul fenn.
Dëgg la.
Am na ay cadeau.
Incha Allah.
Tout émission bu am am na ay appel cadeau. Les meilleurs auditeurs yi ñuy woo cinq yëpp am nañ cadeau.
Macha Allah.
Chaque jour. Ndiaye Xewal dina leen accompagner.
Macha Allah. Incha Allah.
Yox leen damax yéen ba faw ba faw.
Macha Allah.
Donc Sénégal jëm kanam, Yoff jëm kanam.
Waaw, mais salaamaaleykum. Waaw, mais kii du sama waaj. Waaw, mais Ndiaga Issa, ah, mais maa la raw, ziar naa la.
Waaye yow laay, yow namm naa la. Yow ci loolu naka yi tey say ko nee xam fi.
Maa ngi nii. Ah, man de dama dégg Njaay Xewal ak tàngaay bi, gisoo ni ma fi duggee.
Ah, Njaay fii nag mooy bitig bu baax bi. Gis nga ñoo ko gisandoo, Njaay Xéewal mooy bitig boo nga xamante ni lépp luy électroménager rek boo ñëwee fii da nga koy am.
Mais Ndiaga Issa, ba li ma tax a dugg fii am naa ko, muy climatiseur.
Déggoo li ma la, lépp loo bëgg laa la wax. Boo ñëwee fii ci Njaay Xéewal da nga koy am. Yow xam nga lu may def, dañuy ànd ma wan la. Gis nga ventilo yi sophistiqué ngay nga fi gis nga ventilo yi.
Ah, macha Allah.
Moo ngi nii, am na fi. Xoola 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 congélateur yi yëpp yëpp mu ngi fi.
Ah, lii moom am na jëmm di.
Ci Njaay Xéewal la nekk yëpp.
Ba pare ay marque yu baax laa fi gis, ay Sharp.
Marque yu yi nga Sharp, am na marque Sharp. Xoolal Sharp bi. Sharp nekk marque bu baax. Am na Samsung.
Macha Allah.
Dafa nekk marque. Xoolal, kaay kaay kaay, ñëwal.
Wala gis nga tere yi, da ngay gis ay 64 pouces ak ay 46 pouces, 32 pouces, yëpp yëpp fi am, mu ngi nii.
Est-ce que Xaaral ma ëpp en attendant.
Gis nga yëpp te fii la am de, yii nii mu ngi fii de.
Ah.
Mu ngi fii ci Njaay Xéewal, boo ñëwee da nga ko fi fekk.
Dama Njaay Xéwal dafa uyoog turam de, parce que Ay prix yu abordable lay jaay.
Gis nga mini ventilo yi. Mini ventilo yi, heure boo ñëwee da nga ko fi fekk. Nga am ko ci prix bu abordable nag, macha Allah.
Yàlla ay chauffe-eau.
Chauffe-eau la. Man koo génne, xool génne.
Doy na waar.
Attends, je vais t'aider. Génne. Gis nga lii chauffe-eau la. Xam nga lii ak sedd bii di ñëw. Yow pour nga tàngal ndox dem liggéey doo sonn. Sa njaboot bu ñuy jàngi ak ouverture kii bi nga année scolaire bi nga xamante ni ñu ngi ci.
Sax boo
Mu nekk ay chauffe-eau yoo xamante ni yu macha Allah yu mucc ayib la.
Dafa mel ni sama Dafa mel ni sama aajo day waaj a faju.
Dernière génération. Mu ngi noonu daal, mu ngi noonu. Fii moom boo fi ñëwee, lépp nga fi fekk. Xoolal li mixeur la. Xaaral ma woon la. Mixeur la de, mu ngi nii. Mixeur la de, gis nga mixeur bu yanj bii.
Macha Allah.
Gis nga mixeur bu yanj bii, xoolal. Ci prix bu abordable nag, boo ñëwee nga koy am nga xamante ni.
Li ma gën a neex ci Njaay Xewal, dégg naa ay mbiram dara seeru si te qualité
dara cher te qualité lay jaay, dara cher ci.
Cuisinière yaa ngi.
Nga kii waa nga cuisinière yaa ngi noonu. Dara cher ci.
Ba pare day ànd ak four.
Déggoon ma, loo ñëw loo bëgg rek boo ñëwee ci Njaay Xewal da nga ko fiy fekk. Loo ñëw donc gis nga loo ñëw boo ñëwee da nga ko fiy fekk. Kaay kaay, xoolal xoolal frigo baar yi, qualité boo bëgg, loo bëgg rek boo ñëwee fii nii, fii ci Njaay Xéewal da nga ko fiy fekk. Njaay Xéewal rek neex naa xam ak côté boo mën a jóge rek, mu ngi nekk ci angle bi nga xam te ne mooy tali bi jëm marché janoo ak Philippe Senghor. Boo ñëwee da nga ko fi am. Kon mbokk yi, lépp lu ngeen doon dem di ko uti ca biti rek, su ngeen ñëwee fii ci Njaay Xéewal da ngeen ko fi fekk ci prix yu abordable.
Ku leen bëgg a jot nag, da nga leen di oo si 77 167 47 61. Boo wootee si numéro boobu am na WhatsApp, am na lépp. Ku leen ci woo rek dinañ la teg ci yoon nga ñëw fii ci prix yu abordable.
Laay kon ñu dem nga def sa commande.
Man kay damay dem def sama
Nañ dem nga def. Yow dafa mel ni climatiseur nga bëgg yow.
Mu ngi préparé ay émission yu kii ak samay partenaires.
Macha Allah.
Xam nga ak yenn émission yu war a xew ak yenn débat yu war a xew, ambition yi bare na. Ba pare àndax leen di leen defal ay promotion yoo xam ne amul fenn. Am nay ay cadeau.
Incha Allah.
Tout émission bu am am nay ay appel cadeau. Les meilleurs auditeurs yi ñuy woo cinq yëpp am nañ cadeau.
Macha Allah.
Chaque jour.
Macha Allah.
Njaay Xewal dina leen accompagner.
Incha Allah.
Yox leen damax yéen ba faw ba faw.
Macha Allah.
Donc Sénégal jëm kanam, Yoff jëm kanam.
Waaw, mais salaamaaleykum. Waaw, mais sama waaj.
Waaye yow laay, yow namm naa la.
Ah, mais maa la raw.
Yow ci loolu naka yi tey?
Maa ngi nii.
Say ko nee xam fi.
Ah, man de dama dégg Njaay Xewal ak tàngaay bi, gisoo ni ma fi duggee.
Ah, Njaay fii nag mooy bitig bu baax bi. Gis nga ñoo ko gisandoo, Njaay Xéewal muy bitig boo nga xamante ni lépp luy électroménager rek boo ñëwee fii da nga koy am.
Njagay sa baa li ma tax a dugg fii am naa ko, muy climatiseur.
Déggoo li ma la, lépp loo bëgg laa la wax, boo ñëwee fii ci Njaay Xéewal da nga koy am. Yow xam nga lu may def, dañuy ànd ma wan la. Gis nga ventilo yi sophistiqué ngay nga fi gis nga ventilo yi. Moo ngi nii, am na fi. Xoola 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 congélateur yi yëpp yëpp mu ngi fi.
Am na jëmm.
Ci Njaay Xéewal la nekk yëpp.
Ba pare ay marque yu.
Marque yu nga Sharp, am na marque Sharp, xoolal Sharp bi. Sharp nekk marque bu baax, am na Samsung.
Macha Allah.
Dafa nekk marque, xoolal, kaay kaay kaay. Waaw, mu ngi noonu les fidèles téléspectateurs, léegi soo ni seen deuxième partie li nga xamante ni moo di débat matinal fii ci Média TV. Ni ñu koy waxee saa su ne rek, lépp loo xamante ne actualité la rek dañ koy waxtaane fii suñu plateau ngir lan le Sénégalais yi mën a xam fi réew mi toll, mën a xam seen askan li ñuy dund, moo xam lu neex moo xam lu naqari la, ba ku ci nekk rek mën a ko partagé ak sa morom. Fi ñu toll suñu deuxième actualité, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moo di wàllu éducation. Ku ne xam na ni bientôt ouverture des classes. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la ci njàngu xale yi, moo xam classe supérieure la, moo xam élémentaire bi la. Bu mu ci mënti doon rek, dañu war a am jàng boobu te ni jàng bu mucc ayib la. Dañu war a nekk ay élèves yoo xamante ni fu ñu leen seen rek dañuy gis ni kat ñi li tax ñu jug di dem mooy jàng xam ngir ëllëg bu ñu réew mi mujjee seen loxo ñu mën a nekk ci réew moo xamante ni réew mu am ñu ko diriger lay doon ci wàllu liggéey, ci wàllu xel, ci lépp loo xamante ni rek day jural Sénégal njariñ. Ci biir loolu nag, ministre bi temps semaine bi ñu jàll dafa jël dogal wax ni bépp ko élève boo nga xamante ni yaa ngi jàngi rek, dañuy jël dogal ni dootoo yóbbaale téléphone li nga xamante ne ni moo di école. Te laay am na élèves yu bari yoo xamante ni du ñëpp nag, mais règle boo gis rek am na exception.
Am na ñoo xamante ni ñoom ci seen wàllu jàng lu bari seen téléphone lañ koy def di ci jàng. Am na ñoo xam ne tamit dañu yóbbu téléphone ngir fo. Mais tey jii ministre bi jël na dogal ni élèves yi kenn dootul yóbbaale li nga xamante ne moo di téléphone ci classe. Tey jii sa point de vue par rapport ak décision ministère bi?
Waaw, man moom benn point de vue rek laa ci am, peut-être mën na nekk ñaar, ndax comme li ñuy wax rek, téléphone doon na outil boo xamante ne nii tey li mu mën a jàppale ki nga xamante ne nii tey mooy boroom si ñi ko xam, loolu dina am solo, waaye itam li mu mën a gàllankoor aussi am na ay inconvénients yoo xamante ne ni aussi mu ngi ci biir. Dogal boobu nag peut-être ñoom bu ñu ko jëlee am na fu ñu ko teg, peut-être mën nañoo xool côté bu positif comme mën nañoo xool côté bu négatif, ndax comme li nga wax rek am na yenn mbir yoo xamante ne nii dinañ ko mën a def ngir yombalal seen utu xam-xam, waaye itam am na si ñoo xamante ne nii tamit dañ ciy boole lu ci bokkul, ndax comme li ñuy wax rek foo mën a dem rek am na ñoo xamante ne dañuy jubal, am na ñoo xamante ne nii tamit dañuy def naka sudul noonu. Léegi nag bu ministre bi nag demee ba jël dogal boobu, yaakaar naa débat la rek boo xamante ni ku si ne sa version rek nga siy joxe.
Ku ci nekk sa version de Soxna Diarra, muy dogal ministre bi jël na ko ngir benn élève dootul yóbbu ci classe bi nga xamante ni moo di téléphone. Est-ce que c'est normal, c'est pas?
Ñaga, c'est benn instant c'est normal, mais benn instant c'est pas normal. Parce que am na élèves yoo xam ne niveau bi ñu toll jël ay cahier di ubbi di xool mayetu leen temps boobu. Dañuy jël seen portable, jël seen document yi def ko ci, nga xam ne dina leen mën a permettre fu ñu toog benn instant ubbi ko jàng, mu mémoire bi ñëwaat normalaat. Kon gouvernement bi loolu mu jël noonu da ciy war a waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy yor secteur bu jàngale yi. Bu ko defee ñooñu waxtaan seen élèves yi, ñu ne ah gouvernement bi dogal bi mu jël nii lañ ko gisee, yéen lan moo si seen xalaat? Bu doon suñu sago ngeen indi portable yoo xam ne du am puce, bu ko defee kenn du leen sonal ci woote, doo leen wuyu, parce que portable yi su amul puce, école yi su bëri amul wifi, duñu mën a connecté. Kon am na document yoo xam ne mën nañ ko def galerie, nga xam ne bu ñu duggee galerie bu ñu ko génnee mën see jàng ñeneen.
Bu ñu cee duggee galerie dañ di dugg mën cee jàng, mais le problème qui se pose mooy tey jii dafa am ay dossiers yoo xamante ni tey jii boo ko bëggee génne pour jàng ci, il faut nga am connexion.
Ñaga téléchargement mu fi.
C'est que dafa am loo xamante ni gis nga man tey jii pour man, selon man sama analyse, jàpp naa tey jii nii gouvernement, élève bi buy jógee këram di jàng si, li ñu naan gis nga dafa am élémentaire, dafa am lu lay jàng, lu lay boole ci say leçon di la ko jàngal, muy leçon morale. Nga leçon morale dafa baax ci élève bi, te leçon morale bi ci jëkk mooy bi nga xam te ne mooy biir kër, digganteem ak ay parents. Élève bi pour man bu jikkoom defaroo war na war a mën a yóbbu téléphone classe di ci jàng di som ne ci, te du lenn loo xamante ne lu ñu koy duute baaraam dina ko ci def. Parce que tey jii jàpp naa ni éducation la rek. Peut-être yow lii boo jëlee nii pour yow nga da nga dem ci école bi pour jàng pour xam, yóbbu nga sa téléphone, man jàpp naa ne fi ngay duggee ci classe bi ba fi ngay wàccee, yow tey jii sa téléphone waroo ko utiliser lu dul da nga cee def dossier boo war a jàngi. Mais nag léegi nag dafa am ñoo xamante ni uniquement nag loolu am na ci ay élèves ni uniquement bu ñu yóbboo seen portable seen classe dara taxu leen yóbbu ko fa lu dul jàng. Mais am ñoom te ni nag farantu képp lañu nekk ci classe M S di SMS ante ci biir classe bi di def yow non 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 dafa am. Lu leer laa lay wax nii, am na ñoom te ni seen téléphone doyee wuñ ko ci classe bi dul farantu kese dañ ko doyee wala triche.
Waaw Ndiaga, boo nee farantu da nga naan gelentu, parce que du jigéen ñi kese ñu yor portable.
Déggoo ma ne
Élèves bi lañ wax daal d'une manière générale Jaara, gis nga bu fi nekk di indi benn polémique, ndax lii nii Ndiaga Issa wax nii, man mii dama koy maanaam man dama koy dëggal, wala yow da nga am koo xamante ne ni peut-être bu toogee classe daf lay message wala lan?
Eh laay.
Non, man damay laaj.
Laay, qu'on soit sérieux tamit.
Non non, man damay laaj.
Laay, qu'on soit sérieux.
Non, man damay laaj. Parce que tamit bu ñu la joxee téléphone, ah ne la demal nga jàngi. Nga Mu toog ba biir classe di la message, yow xam nga ne kooku jàng yóbbu ko fa.
Laay, tu m'as touché.
Ah mais nañ waxante dëgg, non nañ waxante dëgg, waaw non dañu sikk.
Te nag la majeure partie ñi koy def mooy jigéen ñi.
Ñoom ñoo ci ëpp.
Non.
Ñoom ñoo ci ëpp.
Jigéen ñi.
Wallaay faralu ma góor ñi. Faralu ma góor ñi de, mais li ëpp ci problème yi nga xamante ni mu ngi am ci njàng bi ci wàllu téléphone, majeure partie bi jigéen ñi la.
Majeure partie bi jigéen ñi la, parce que tey jii li ñu naan jàmbe Dakar ak wokkatu mënta ànd. Mënta ànd, mais dafa am, non, mais c'est vrai.
Mais ñaga jigéen ñi bu leen góor ñi message ñoom du ñu tontu.
Mais tey ñoom bu ñu amee fulla góor message la nga bloqué ko, mais du la message booy jàng.
Mais góor ñi lu ñuy message ñaga.
Mais jigéen ñi tamit bu ñu am nañu am fulla tamit ñoom it bloqué la. Parce que tey jii man jàpp naa ne képp ku jàng nga tey jii waroon nañoo defaru ci jikko. Ba tey jii ministre du jël dogalu benn élève du yóbbaale téléphone biir classe. Mais bu ñëwee ba jël décision boobu, man dama ciy ànd ak ñoom, dama ciy ànd ak ñoom. Parce que majeure partie bi jàng taxul ñu yóbbu téléphone biir classe, mais farantu. Am na ñoom tamit wallaahi azim bu ñu la joxee seen téléphone bu ko imaginer bu xale bu jub dina côté téléphone am côté fépp.
Fépp, wallaahi fépp la ñuy ko def.
Ñaga ñiy jàngul sax dañuy côté seen téléphone.
Non, mais déglu ma, attends, jàll déglu.
Tamit.
Tey jii nii dafa am loo xamante ni jàng tamit il faut ñu teg ko ci table bi xoolal. Mu nekk loo xamante ni lu positif lay doon. Parce que tey jii li may wax nii, yow Mame Diarra yaa ma gën a xam foofu li may wax. Tey jii am na élèves yoo xamante ni billaay boo leen laajee seen téléphone ne leen ubbil ma ko, boo leen doon may milliard duñ la ko ubbil, parce que am na ci lu ci ne ci biir lu ñuy nëbb.
Mais am na élèves yoo xam ne seen portable dañ ciy liggéey, dañuy am ay
Non, xoolal, xam nga tey jii moom mooy lu ñuy wax rek. Examen da ngay xool ci examen yi fi jàll, ñaati téléphone lañ confisqué? Est-ce que lañ ko yóbbu woon pour jàng?
C'est ça.
Mais examen moom téléphone waru faa dem.
Waaw, mais defal ndànk. Léegi nag foo xamante ne nii boo yóbboo sa téléphone ñu confisqué ko, lan la fa sa téléphone di def? Te yow leer na ne da ngay def examen te sa téléphone warul dugg foofu.
Moom légal.
Waaw, léegi bu la majeure partie di yàq, maanaam bokk ci ñi nga xamante ne nii tey dañuy yóbbu téléphone te utiliser wuñu ko ci la leen yóbbu ca classe ga, bu ñu ëppee ñi nga xamante ne nii tey peut-être seeni parents mën nañ leen di jox téléphone par mesure de sécurité, bu ñu toogee ba seen heure wàcc jot gisuñu leen, ñu mën leen a woo, localiser leen, xam fan lañ nekk. Loolu benn acte la boo xamante ne nii tey yell na élève bi yor téléphone. Beneen bi si topp, comme li ñu ko wax, gis nga tey bind ñu bëri defatuñu ko. Ñu bëri ñu ngi def ay recherche di ko def si seeni téléphone yi ñuy yor.
Ay recherche,
Waaye itam ñoo xamante ne nii tey ñoom ñu ngi ciy jàng, parce que man gis naa ñoo xamante ni sax dañuy jàng à, maanaam dañuy jàng à distance. Xam nga nit di leen oo di leen expliquer ay mbir. Mais tey nag bu ñu tolloo tey ba fu ministre bi di jëlee benn dogal bi, xamal ne peut-être mbir mi ëpp na leen loxo. Ndax tey mënoo, non, yow mënoo contrôler lépp.
Gis nga laay dogguma la, mais année scolaire des fois dañuy dégg yoo xamante ni imagine tey jii ay élèves nekk dañuy nekk te li ci gën a mooy genre gang lay doon.
Gang la ñuy doon.
Dañuy nekk ay dizaine de personnes wala cinq personnes yoo xamante ne ab gang lay doon. Tey jii nii wallahi dañuy def cours ba pare, ëllëg que pare nañ cours, ñu dem jàngi, ñu dem ñibbi seen i kër wala ñu dem si, mais déedéet, xoolal ñu ngi ci appartement yi.
Wallaahi.
Non, dafa am, gis nga dafa am la phénomène boobu te dafa am ci système éducatif bi, te il faut que nag nguur gi jël ci ay mesures, jël ci ay dogal. Dogal yi ñu ci jël bokk na ci téléphone yi ñu leen di interdit. Man jàpp naa ni lu am njariñ la. Mais li ci garaaw mooy ñax bu wow dina lakk lakkaale bu tooy. Am na ñoom te ni seen téléphone yoruñu ko lu dul di ci jàng. Mais tey jii nii boo demee bay jël décision day valable pour ñëpp. Day mais ñi nga xam te ni ñooy def loolu, ñu ngi loolu ñi nga xam te ni jàng boo leen tax a jóg seen téléphone.
Mais ñàkk, est-ce que loolu état bi wala nguur gi mën na ci dara? Est-ce que du parents yi seen wàllu bopp ñoo war a surveiller seen doom yi bu ñuy jàngi, confisquer seeni portable?
Xam nga tey
Comme yow Jaara, yow vidéo yi nga gis ay élèves di xeex wala nga gis ay élèves di def naka su dul noonu, nga gis vidéo yi, pour yow loolu ñan ñoo koy filmer? Ay élèves ni ñoom.
Ah bien sûr.
Ay élèves ni ñoom, parce que am na loo xamante ni war nañ ko wane, am na loo xamante ni kenn waru ko wane. Parce que maanaam mooy li ñuy wax rek, éducation de base dafa am solo. Parce que tey booy génn sa kër ñuy yàpp la di vérifier nag seeni sac.
Sa téléphone mais tey jii laay Parent dafa war a am accès ci téléphone doomam.
Parce que xoolal waaw.
Doomam.
Tey man gëmuma sa doom yor téléphone am côté téléphone bi yëpp ba ci yow parent bi yow amoo accès ci téléphone, parce que tey jii éducation de base mënut a am lu dul parent bi daf ci jàpp.
Daf ci jàpp.
Tey jii parent d'élève bi war a mën a xam côté doomam, war na war mën a xam téléphone doom heure bu wàccee war na ko vérifier, xool li ci baax ak li ci bon. Mais tey jii wallaahi tey jii am nañu bari yoon te ni seen doom yor nañ téléphone xamuñu code bi.
Téléphone yi ay Ay coffre-fort la de, balaa nga koy ubbi di nga bëgg a def.
Xamuñu code bi. Parents yu bari seen doom yi bu ñu ubbi woon seen téléphone yi ba gis ñi ci ne danañ kii juruma ko.
Ña nga man sama rakk la fois passée sama papa da ko jox portable mu si saa si mu côté ko, ma jël portable di vérifier mu côté ma ko dinañ code yëpp ubbi WhatsApp bi xool lii ñi mu doon waxal ñëpp ku ci nekk man maa la tontu. Ma ne ko portable bu ñu la joxee du pour ngay farantu wala ngay déggante kii, bàyyi la bu ñu leen joxee portable surtout ji su yow si benn instant da dul neex wax, mais jigéen ñi boo leen joxee portable taj WhatsApp lañ siy def, diw am naa portable envoyé ma.
C'est Gis nga, yooyu yëpp c'est bien beau.
Tamit.
Gis nga lu mu ci mënti doon nga, internet dafa positif, dafa négatif. Xam nga ci kan la positif? Ki nga xamante ni xool na li positif ci internet bi, mu ne ci. Kooku dafa positif ci moom. Xam nga ci kan la négatif? Ki nga xamante ni daf ko jël di ko utiliser ngir lan? Def lu bon ak ngir lan? Fore boppam.
Mais Njaga nga Njaga, nga baal ma de, mais gis nga téléphone li muy occupé suñu temps ci journée bi.
Yooyu def ci am. Dafa bari.
Dafa bëri.
Dafa bari.
Dafa bëri trop. Di nga gis élève, waxuma sax ñu koy yóbbu ci école yi, mais dinañ wàcc war a réviser.
Merci.
Topp seen ay téléphone.
Yooyu.
Moom laa lay
Parce que tey jii, maanaam tey interdiction boobu noonu dina war a mën a dimbali élève bi à ce que mu xam ne 2 heures de temps de cours bi mu am, mu war ko concentré wu tey ci li nga xamante ni tey moom, parce que nit ku ne da ngay am ay objectif. Man bi may jógee sama kër tey, dama ne damay ñëw, damay def émission. Su ma nekkee plateau, lépp lu jëm ci wàllu plateau bi, ci loolu laay nekk ba plateau bi jeex. Parce que nit noonu ngay demee. Après nag, boo fekkee ne nag dafa am leneen lu ñu ci war a boole lu bokkul ak plateau bi laa, loolooy waral lu mel ni tey ministre bi réagir. Parce que mënuñu tey jii ñuy war a dem école di jàngi, ñuy fuyee si saak, war si fekk livre, cahier, bic ak ay matériels yoo xamante ni da nga koy utiliser pour jàng, gis si tey loo xamante ni tey, parce que tey wallaahi laa la wax de, fii nii lañ ko waxee, buñ nee loi boobu jàll na ne dañuy tere ci école ñu yóbbu fa téléphone, bu année scolaire bi ubbee di nga dégg ñu ne jàpp nañ ay élèves ñu yor ay téléphone. Parce que ñoom dañu dem ba mën ba Waaw, dañu dem ba accro.
Dañuy accro. Dañuy accro téléphone.
Loolu maanaam dañuy dem ba day doon drogue ci ñoom. Bu ñu ko yorul dañuy am problème, parce que Ndiaga Issa, quoi qu'on puisse dire, da ngay dugg ci kër wala nga dem tey jii si benn cours école, comme mbiru éducation la ñuy wax, maanaam bu récréation amee ba wala pause am, au lieu tey ñu waxtaanee cours bi nga xamante ni moom lañ génn di def pour waajal préparer suñu beneen cours, ku si nekk yaa ngi jéem a rattraper li la raw si ay cas ci ba nga nekkee biir classe, wala yaa ngi xool statut, wala yaa ngi xool yow loo posté, wala yaa ngi nekk daal ci leneen loo xamante ne ni c'est diamétralement opposé ak objectif yi la fi indi.
Moom moo tax a jóg mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Te dafa nekk débat boo xamante ni franchement fi ñu toll nii dafa lëmbe Sénégal, parce que mënuñu dugg léegi depuis internet xew ba léegi. Depuis internet, réseaux sociaux yi, depuis mu am large bi mu am nii ba léegi. Nemmee ko mënoo jeexal année scolaire te doo dégg ay le motif élève. Te doo ko dégg ci secteur, ci côté boo dem, ci région boo dem rek, da ngay nemmeeku balaa année scolaire bi jeex ñu ne la motif bu boo xamante ni élèves yi doon nañ def nangam, élèves yi fekk nañ leen appartement sàngam, élèves yi fekk nañ leen piscine sàngam, élèves yi fekk nañ leen géej ñuy def naka su dul noonu. Mais loolu li koy indi lépp, dara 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 waral ko lu réseaux sociaux yi, parce que jàpp naa ne tey jii loolu bu amul woon wala bu ñu ko régulariser woon ba élèves yi duñ ci am yenn accès yi, kon jàpp naa ne loolu du am. Mais liggéey bi, li ci ëpp soxna jaar pour man ci parents yi la, parce que sa doom da nga koy préparer. Sa doom da nga koy contrôler, xam ci li muy xëy, xam ci li muy gont. Mais doom doo ko jox mu lekk, nga jox ko ab saagam ni ko demal nga jàngi tu contrôler woo ko. Mais ni ñuy contrôler seen téléphone doom yi, parce que li leen di jural lor du lenn lu seen téléphone yi nga xamante ni durant année scolaire bi moom la ñuy yor, soxna jaar.
Ñaga, xëy na parents yu njëkk yi daan nañu surveiller seeni doom. Parce que kii wax na ko léegi si biir wax, récréation su jotee xale yi dootuñu tal dara, seen portable dañuy nekk ak kaay yi. Récréation da daan jot, ñun ñaga dañu daan génn récréation, dañuy aay, dañuy tëb sëgg, dañuy wure. Mais léegi gisatoo ko si benn classe, si benn école. Du récréation du jot ba nga ñëw di xool sa doom ba fekk ñuy aay wala ñuy tëb wala ñuy def beneen wala ñuy daaxante. Ku si nekk yaa ngi sëgg sa portable, wala yow boo yorul portable, yow kii yor portable, ñoom ñëpp dañuy ñëw, moom mu toog ñu tiim ko di xool moom ni muy seetaan lan la. Parents yi benn instant yi, parents yi mujjee suñu genre yi amatuñu jot sax su ñun suñu bopp bay suñu njaboot. Ndax lan? Ndax portable. Sa doom day war a jàng, xëy war a jàng, war kaa toppatoo, moom mooy toppatoo boppam. Moom mooy sang boppam, mooy solo ay yërëm boppam, xamoo na phrase na, xamoo na normal na dara. Yow lu la lii mooy nga nelaw yeewu, xool sa portable, xool li nga xam ne mooy information, xool ka maam Ndiaye Savon lu mu wax, maam Cobra lu mu wax, Adamo, yow loolu moo la intéressé. Sa doom moom ci loolu lay inspiré. Sa doom li mu gis yow la, loolu lay jàpp.
Bien sûr, loolu lay répété.
Day xalaat, day xam, day danaan su ma demee école sama portable bu ma ko yóbbaale, récréation bu jotee rek naa ubbi xool, parce que sama yaay déggoon naa mu naan cas bi nii wala cas bi nii, wala sama papa déggoon naa mu naan match bi nii wala match bi nii. Benn instant portable dañ ko teg, ñu concentré wu si nga xam ne mooy suñu njaboot.
Njaboot bi war nañ see veiller bu baax a baax, surtout fii école ubbee nii. Li nga xam ne mooy gouvernement bi, li mu jël teg ko ci table bi, avant mu koy jël, ñun parents yi waroon nañ koo mën a jël.
Absolument.
Waroon nañ ko mën a jël.
Waroon nañ ko mën a jël teg ko talaay. Beneen phénomène bi nga xamante ni mu ngi ci biir tamit, nekk ci système éducatif bi tamit, ku ne xam na ni jamono ji ñu toll nii, élèves yi ak prof yi leen di jàngal dañoo bokk jamono. Dañoo bokk jamono, nekk ay ndaw yu bari. Da nga koy nemmeeku ci système éducatif bi, dañ ko ñemeñ koo wax ko moo fi ne ak ñàkk koo ñemeñ bañ koo wax. Des fois prof yi dañuy chantage élèves yi ci seeni note. Des fois élèves yi bëgg note bu baax day tax da ngay préférer am relation ak sa prof. Bëgg note bu baax da ngay préférer am relation ak meilleur élève boo xam te ni mu ngi ci classe bi, ngeen bokk classe, mu dàq la jàng, man la apporter dara. Yow da dañuy nemmeeku ne élèves yi dañuy nobante seen biir wala ñuy nobante prof yi. Tey jii imagine yow prof bi nga xam te ne yow yaa war a éduquer xale bi, yaa war a def ci moom xam-xam. Yow boo demee ba xale bi téye la fenn fi, wala yow mu téye, non, loolu moo am. Non, gis nga li ñuy wax li ñuy wax ni yëpp nekkul loo xam te ni laay lu ñu inventé.
Kon ay téyante lay
Lu leer.
Dañ koy nemmeeku société bi, ñu am na yu dul jéeyoom te na nga ne ñun nga dégg ñu ne prof bi ëmbal na élève bi, wala yàq na élève bi, wala élève ak élève ëmbalante nañ. Da nga koy gis ci système éducatif bi. Te loolu li ko jur du leen loolu réseaux sociaux yi nga xamante ni def na ak ñàkk éducation de base, ak ñàkk contrôler sa doom, ak ñàkk koo xamal àdduna, ñàkk koo xamal li koy xaar ci école bi bu demee jàngi laaj. Est-ce que jotul tamit ñu xamalaat xale yi lan moo leen di xaar ci école bi, xamal prof yi lan la ñuy xaar ci ñoom pour élèves yi?
Jege sa loolu du phénomène bu bees, parce que dañu naan génération bu bees bi ñoo wow bët te ñoo nëbbul dara.
Merci.
Parce que da nga koy gis, ah, da ngay gis ñu ne ah, gis nga monsieur Diw, ndekete peut-être am na relation ak yow. Yaa ngi koy wax tey, yow mi nga xamante ne nii dañ la indi pour ngay enseigner ba pare, éducateur nga war a doon. Tey jii boo mayee kanam, am na yenn jigéen ñoo xamante ne kenn du leen may yenn kanam yi. Te tey jii bu ñu xësee ba dugg la, jeex na. Yow tey yow yaay jéem a sàmm yow sa dignité, mais ñoom fekk ne tooge nañ la ak seen ay xarit ba pare. Ñu xam relation bi am sa diggante ak moom. Tey bu Jaara daaxee jàng Penda, Jaara day concentré aussi lim jàng, mais Penda ma ne dina xool de maanaam ban côté la mën a jaar ba jéem a am note yi nii Jaara di am. Mais bu fekkee tey Ndiaga Issa mi leen di jàngal tey, moom moo ko ubbil boppam ba mu dugg ci moom, ba mu xamal ko loo xamante ne nii tey ñaanul Yàlla Penda moomu maanaam vilipender ko. Dina def lu tout tey ba bu kee nekkee benn koo xamante ne xamul dara, dina ko jéem a toppatoo ba tey ay notam di baax. Yow fekk na yow, comme li ñu wax lépp nag day revenir aat ci parents yi, parce que man xam nga ci ban côté laay waxee. Gis nga vacances yi nii dafa métti ci parents yi. Da ngay gis parents yoo xamante ne dañ naan ah, école de war na gaaw ubbi. Yow da ngay bëgg rek heure boo xëyee rek sa njaboot génn dem. Ndax yow nga ne man ma mën a nekk si jàmm laa doo tal di ko contrôler. Mais tey bu fekkee ne kii tey mu ngi nekkoon ci vacances, nga dugal ko ci benn genre colonie de vacances yoo xam ne dañ fay def ay cours de vacances, yow yaa ngi préparé sa doom si année scolaire bii nga xamante ni ñëwagul. Parce que tey élèves yi nga xamante ne nii tey peut-être école tëj na, ñu si ëpp tey seen livre yeen doon jànge, seen cahier yeen doon jànge, seen sac yeen doon jànge, dañ leen koy changer la wala duñ ko contrôler, wala amaana ba sax yow duñ la ne am sa cahier bi nga doon jàngee daaw. Ndax toppatoo bi si war doo ko def. Léegi sax man gis naa élèves yoo xamante ne nii seen cahier yi nga xamante ne ñu ngi ko doon amee élémentaire ba secondaire, ba tey jii ñu nekk ci ay kii, ñu ngi ko jël ñu maanaam denc ko. Ñoom préparé nañ seen bopp ci lu bëri ci lu jëm ci wàllu éducation, mais du ñëpp. Mënul nekk ñëpp, parce que fi mu toll nii génération bi fi nekk, Ndiaga Issa, ak luñ la ci mën a wax bul ko weddi.
Lu leen ci mën a wax bul ko weddi laay nga teg sa baaraam foofu. Ñu ñëw ci beneen phénomène gën ba léegi dafa nekk ci njàng bi, parce que tamit Mame Diarra, nit ku ne nit la. Doomu aadama bi Yàlla moo ko mooñ. Góor am lu mu ko mooñaale, jigéen mu am lu mu ko mooñaale. Ku ci nekk da ngay mot am na lu mu boo ko gisee ci sa morom mu am fu mu la yóbbu. Tey jii am na lu mu boo ko gisee ci góor day am fu mu la yóbbu. Tey jii am na lu mu boo ko gisee ci jigéen mu am fu mu la yóbbu. Mais dañ koy nemmeeku ci biir classe yi. Habillement bi nga xamante ni moom la ko jigéen ki di ak des fois imaginer Yàlla dina la bindee noo nga xamante ni tey jii yow, macha Allah, da ngay jékki-jékki boo nga xamante ni yow tey jii nii ba pare sol loo nga xamante ni say cër lépp a ngi ci biti, say cër lépp a ngi sa forme, sa lépp génn. Ki nga xamante ni te nit nit rek la. Nit dafa am xel di xalaat, am ay bëgg-bëgg, am désir.
Tey jii nii imaginer prof bi lay jàngal wala élève bi nga bokkal classe, nga ñëw habillé woon noonu xamante ne tey jii sa partie intime yëpp mu ngi ni fàng ci biti, mu janoo ak loolu, yóbbu nga ko ci état boo nga xamante ne tey jii moom nu mu mën a def ba séduire la, dina ko def. Kon tey jii tamit jàpp naa ne soxna Jaara, parents yi yam te ñu ngi ci biir, surtout yaay yi, ñuy xool seen habillement doom ak li ñuy jënd di ko sol di ko yóbbu classe, ñu di ko xool. Ba bu ñu demee classe, élève bi ñu nekkal du leen xemam wala prof bi ñu nekkal du leen xemam. Mais tey jii am noonu tey bu ko élève bi habillé woo dem classe, élève bi dina ko xemam wala prof bi xemam, parce que nit ku ne nit nga. Am noonu tey boo ko gisee ci jigéen, Yàlla bi ñu tim xamante ne ni am na moom te di nga fa bëgg a àgg ak moom. Tey jii ku jigéen tamit am na te bu ko gisee ci góor, sa xel dina àgg ci bëgg nga bëgg a àgg ak moom fenn fi. Mais pour loolu ñu éviter ko, parents yi ñoo war a xool seen habillement doom yi bu ñuy jàngi, façon bi ñuy solo, ngir ñu mën a mucc ci tentative yi nga xam te ne dañ koy gis ci diggante élèves yeeg élève wala élève ak profam.
Nga may ma nuyu sama benn prof Jacques Thiam nekk école 2, ma koy nuyu de passage. Mus na ma yor benn année mu seen Jacques Thiam dafa nekk prof boo xam ne moom booy dugg si maître bi booy dugg day xool li ngay comporté wee. Am na sama benn copine boo xam ne dafa ñëwoon di jàng si li mu sol, ñun sax rus nañoo siggi xool ko. Avant muy dugg classe dafa ko doon sol.
Bien sûr.
Sol 2 jours pour ñëw, boo mënul sol yére yu baax pour ñëw. Benn instant tamit prof dañu jàppee élèves yi comme seeni doom. Dañu jàppee élèves yi comme ñi ñu bàyyi ci kër gi. Yow sa parent éduqué wu la, xoolul ci li ngay sol. Yow boo ñëwee classe boo dugg, dama nga sol yére yu correct, parce que yow yaa koy jàngal, yow yaay mottali yaram ñaga.
Baal ma Prof, maître yi foofu li ëpp léegi ci ñuy jàngale ay célibataire la.
Mais ñaga ak loo doon célibataire célibataire tamit am nga ay sœur.
Loolu tamit si la de.
Mais am nga ay sœur.
Gis nga laaj système éducatif bi léegi, il faut ñu nangu ni jeunes yi ñoo ci bu njëkkoon ki la daan jàngal dana daan màggee peut-être 10 ans wala 15 ans. Kooku bu njëkkoon ñoom mentalité bi nga xam te ne ñu ñi daan jàngale bu njëkk moom la ñu yor. Dañuy xam ne man sama doom lay jàngal.
Dëgg la.
Ki may jàngal ni moom sama doom ba mu bàyyi ci kër ga ñoo maase. Damay fexe nu mu amee xam-xam. Mais léegi jamono ji ñu toll nii, ki ngay jàngal boo ko magee 5 ans ca lay yem, wala des fois sax yéenay maase. Li nga koy magee du bari. Xam nga léegi génération yi nga xamante ni ñooy fréquentante ci école yi. Léegi dafa nekk génération am te ni ñuy magantee bariwul. Ki nga magewul lu bari nag am na habillement boobu te bu ko indee ci école bi loo dëgër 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 daanu.
Ñu dëgër dëgër jooy nga bëgg a wax.
Ah bien sûr.
Ñaga da nga jàppee sœuram tamit, qu'on se dise la vérité.
Mais dégg nga maam Diarra Maam Diarra, Yàlla moo bind góor ak jigéen te yemalewul leen.
Non, jaar yow tamit ku la bàyyi.
Mais pas ci classe bi nag.
Imagine tey jii laay bu ma ko joxee sama loxo nii, laay jox ma loxo, jàpp nga loxo góor laa téye. Loxo góor laa téye.
Wallaahi.
Damay sant ni li ma téye loxo góor, mais yow boo ma joxee loxo Merci.
Yaa xayta mu laay.
Nga tey jii yow boo ma joxee loxo, yow li may sant ci sa loxo ak li may sant ci loxo laay du benn.
Sentiree fii.
Non, maanaam dama bëgg a expliquer li nga xamante ni Yàlla moo bind te yemalewul.
Dëgg la.
Li mu def ci jigéen du li bokkul li mu def ci góor.
Dëgg la.
Tey jii imaginer loolu boobu sentir nga xam ñoom ñaar ku da koy sentir morom.
Yëg-yëg.
Ko dund.
Loolu yëg-yëg la.
Yëg-yëg boobu nga xam te ne day am ci entre góor ak jigéen. Bu ñu demee tey jii ba ku jigéen ki ñëw am nu mu habillé woo ci biir classe bi. Prof bi koy jàngal nekk xale bu ndaw. Wala élève bi mu séqal classe bi gis ni kat kii partie intime moom lépp a ngi ci biti. Mais foofu bu ci Yàlla ndimbalu Yàlla duggul. Mooy yi ngay dégg ci école ñu naan prof bi ëmbal na élève beeg élève ak élève ëmbaleen tamit. Kon yooyu pour mu ñu éviter ko noonu, lu koy indi mooy parents yi ci boppam ñooy xool seen habillement doom yi bu ñuy jàngi.
Dëgg la. Mais jegey sa xam nga tey bu fekkee ne lu dal ci élèves yi rek, ñëpp xam nañ ne pap dañuy balaa ñuy joxoon kenn baaraam dañu naan parents yi, ndax élèves yi ci kër la ñuy jógee.
Bien sûr.
Ndax nit buy jógee ci kër si war a romb sa wéjur nga nuyu ko ne ko maa ngi jàngi, automatiquement li nga sol boo xam bu ko maanaam bu ko leeree ne tey lii jekkul wala lii yiwul, moom moo la ko war a njëkk a wax. Mais tey bu fekkee waxuloo, keneen ku la ko wax si biti du la saf.
Sax.
Parce que da nga naan romb bi may xëy romb naa sama papa, romb naa sama yaay. Waaye aussi bu njëkk loolu ba tey sax mu ngi am, mais c'est très rare. Bu école di ubbi, dañ daan ànd ak seeni doom. Ñoo leen di tànnal yére yi nga xam tey nii moom lañ war a sol. Mais léegi dañ lay jox ne la demal nga jëndi. Mais yow boo demee yow li yow lu la neex ngay jënd. Mais comme li nga wax rek, tey jii nii tey ku jàng yóbbu école di nga jàng.
Di nga jàng.
Ku leneen yóbbul école, loolu moom moo la fa yóbbu, parce que école nekkul bërëb bu ñuy jaayee taar, du bërëb bu ñu war a mën a dem di exposer suñu bopp. Parce que dañu ne da nga ñëw pour éducation, te éducation nag li mu ëmb Dafa bëri, mais neew ñu éducation ngay sol ay habits indécents, loo xamante ne nii tey boo doon seeti kilifa doo ko sol, waroo ko sol di dem école. Loo xamante ne nii tey buñ la convoqué woon gendarmerie doo ko sol, waroo ko sol booy dem école. Donc am na ci yu bëri yoo xamante ne nii tey bu fekkee ne ñun en personne, ñun ñi dëkk ak élèves yi, mënuñu ko bàyyi xel, ñoom ñi nga xamante ne nii tey ñoom ñooy élèves yi di ko sol, dañuy jàpp ne ñoom li ñu sol baax na. Waaye itam wax nga ko de, ñoom ak professeurs yi maanaam magee woon tew ñu dara. Bu njëkk da nga daan gis pa boom dafa am bijaaw, am xam-xam nag, Yàlla dimbali ko. Mu tiim ay moroomu sëtam ñi mat leen doom di leen jàngal. Ginnaaw jàngal bi mu leen di jàngal ci wàllu xam-xam, dina leen jàngal lu jëm ci wàllu àdduna. Ndax loolu maanaam li ñu bëgg a moderniser mbir yi, moom moo ñu yóbbee ak itam di roy tubaab yi nga xamante ne nii tey bokkuñu ak ñoom éducation. Ndax tey jii, tey boo demee ba am benn âge bi, sa yaay amatul droit dóor la. Am yow danga naan sax man amatuma droit dëkk ak samay parents. Ñun nag amuñu sens boobu, ñun dañuy dem ba am njaboot sax dëkk ak suñu ay parents. Kon éducation bi ñu war suñu diggante ak ñoom du ñu wàcc tant que ñun demuñu am fu ñu nekkal ak suñu bopp. Mais li nga xamante ne ni phénomène la te ñu seetlu ko ci école yi, yaa ngi koy wax, amul année scolaire ba année scolaire jeex te doo dégg lomotif, te doo dégg ñaar ñi xeex nañ ndax góor, wala ñaar ñi léegi xeexatuñ ndax say jii de, ndax prof bi moo tax ñuy xeex.
Ba ci uniforme yi nga xamante ni tamit ñu ngi koy nemmeeku ci xale yi. Dafa war a valable tamit pour mag ñi. Parce que tey uniforme tamit dina la yóbbu ci lu bëree bëri ci yow nëbb. Tey jii am na uniforme yoo xamante ni bu ñu koy def ci école yi, ñun ñoom ñëpp ñu yem ci même pied d'égalité. Jàpp naa ni yenn habillement yi nga xamante ni jaaduwul wala jekkul ci nit ki mu di ko habillé wu, dina wàññeeku. Kon li am solo rek mooy lépp lu mu ci mënti doon rek, ñi séq secteur bi, jàpp naa ni soxna Jaara war nañ ci war a mën a waxtaan ba li nga xamante ne année scolaire bii la ñuy dugg, muy année scolaire 2025 2026 bii ñu jëm, tey jii ñu nemmeeku ci zéro cas ci ay lomotif wala zéro cas ci di wàllu téléphone, loo xamante ne tey jii day tax système éducatif bi nërmeelu. Kon li ci am solo rek mooy li ñuy wax ni yëpp du leen rek ngir bëgg rek ngir élèves yi am njàng mu mucc ayib. Pour ñu am njàng mu mucc ayib la ñoom ñooy respecté seen bopp d'abord, ñoom élèves yi góor yi yu jigéen yi, prof yi tamit xam li leen tax a jóg, maître yi xam li leen tax a jóg. Ku ci nekk rek nga xam rôle bi lay xaar ci éducation, nga xamante ne tey jii éducation moom moo yor lépp réew. Tey jii nit ki bu xamul mënta gérer réew. Nit ki boo ko jàngalul ba mu xam ni ñuy defee gestion, tey jii mënut a jëriñ réewam dara. Nit ki boo ko jàngalul ba ñu xam nu ñuy faje, mun la jare système santé am dara. Ci ngay dem ci système yëpp, ci wàllu économie, ci wàllu agriculture, ci wàllu élevage, ci moom ci manti doon rek, secteur boo ci dugg rek, nit ki bu xamulee mënut a mun ci jëriñ réewam. Mais système bii nga jël mu nekk ci jàngale bi, ci diggante élèves yi ak prof yi, wala élèves yi ak maître yi, wala élève entre élève ak élève, dañu war a xam ni place su jàngukaay du place su buxante, place su jàngukaay du place su def lu la neex. Kon ñu éviter ko, parents yi ñaaxaat seen doom yi ngir la ñu mën a am système éducatif boo xam te ni bu positif lay doon, bu normal lay doon, soxna Jaara.
Ñaga, macha Allah, li nga wax moom am na solo lool. Ñaga, xam nga élèves yi bu njëkkaan dañuy ragal aw fi seen prof yi dëkk, wala dañuy tiit bu ñu gisee seen prof yi. Man dama part personnel, madame Samb, madame Ndiaye, Moussa Faye, Moussa Ngom, école 3, bu ñu nekkee école 3, bu ñu leen seenee ñuy ñëw rek daw nañu.
Boo xëyee tey nga de.
Ndax bëgguñu ñu gis ñu ci mbedd mi, bu ñu xëyee ñuy jox opération nekki quatre opération, parce que bu ñu la gisee rek dañu naan kii jàngul leçon, jàngul dara, dafay taxawaal wala problème pratique. Mais léegi yow da ngay bëgg sax fi sa prof dëkk nga def le tout ba xam fi biir.
Da ngay dem seeti ko.
Dem seeti ko, am ak moom invité boo xam relation boo xam ne ñun ñi sax amuñu ko woon, ndax am ragal ak kerse bi. Léegi élèves yi ñoo amatul benn kerse, amatuñu benn kerse. Mais ñeneen sa benn instant si prof yi tamit am na prof yoo xam ne tamit ni ñuy soloo jar naa xoolaat.
Moom laa lay wax.
Ndax ñeneen sa yenn saa yi nga gis prof boo xam ne day bind ba ci yàgg, craie bi war na mu sëgg di ko for, yow da ngay obligé nga tourner.
Bien sûr.
Da ngay tourner ndax li ngay gis waroo koo gis. Te prof warul demee, warul defee noonu. Tamit comportement yooyu tamit war nañ see bàyyi xel bu baax. Wala nga sol peon ba nga xam ne dox sax doo ko mën, mais xale yi dañ koy waxtaanee: yow prof bi xanaa gisoo lu mu sol tey? Waaye peon la sol, kii jaay taar la. Waaye xale jigéen dañoo wow bët ne yow solol benn solo bi wala mu comporté benn ko nañ def la tout ba dugg la.
Dañ la ah def lu tout ba jël sa numéro, wala ngay anniversaire ñu def lu tout ba defal la surprise boo xam ne yow foogee woo ko woon. Mais góor góor la comme jigéen mu nekkee jigéen tamit benn instant ña.
Góor góor la comme góor ñu jigéen ñu nekk jigéen, mu nekk lu am solo. Mu nekkoon li nga xamante ne mooy suñu deuxième actualité ci le débat du matin fii ci Média Info TV. Nii lay demee saa su ne, lépp loo xamante ne bu ñu ko waxee muy njëriñu askan wi, dañuy toog fii waxtaane ko ngir lan lépp loo xamante ne rek dina jagal askan wi, jagal société bi ñu ne ci. Kon li nga xamante ne tey jii moom la ñu waxtaane ci wàllu njàng mi, képp ku nga xamante ne rek ci kum ci manti doon rek la cay soloon nga def ko ngir lan année scolaire bi nekk année scolaire boobu te amul leen luñ ci dul baaraam. Bu dee élève bi la, mu xam comportement bi koy xaar pour mu jàngi. Bu dee prof bi la, mu xam comportement bi mu war a amee pour mën a def nja xam-xam ci dënnu xale bi. Bu dee te maître bi la tamit, kazaalika mu def noonu. Proviseurs yi tamit ñu xool comportement élèves yi ci biir école yi, di leen surveiller, les surveillants et les surveillantes, ñoom ñëpp ku ci nekk ngay xool élèves yi ngir lan système éducatif bi mën a nekk système boo nga xamante nii tey buñ ci génnee dañ naan kat ren bi jàng nañ ba génn, mais le motif amul leen lu ñuy duute baaraam prof wala lu ñuy duute baaraam élève.
Te ñaga ñu bàyyi di gënaale élèves yi tamit, loolu surtout mu ngi si biir li nga xam ne mooy jàngalekat yi.
Mooy li ma la loolu lu koy indi lépp du lenn, élève bi da lay séduire, nga am loo bëgg ci moom tax doo ko yemale beneen élève. Yaa ngi dégg yooyu yëpp mooy li ñuy wax rek, comportement la rek. Te comportement yooyu pour mu deñ, lenn du ko dindi lu dul ku ci nekk li ñuy xaar ci yow nga def ko. Bu demee noonu rek Yàlla mën nañu suturaal ba lépp loo xamante nii rek bëgg nañ ko ci wàllu njàng mi, njàngale mi, dinañ ko ci am. Di ñaaxaat syndicat yi nga xamante ne ñoo séq jàngale mi, gouvernement bi, ñi ko séq ñëpp rek nañu dimbali waaye ngir Yàlla sauver élèves yi ba année scolaire bi nekk année scolaire bu mucc ayib boo nga xamante nii duñ ci nemmeeku grève, duñ ci nemmeeku ay débrayage, mais day nekk année scolaire boo xamante ni 100% jàng lay doon, élèves yi xam ñu am résultat yu baax ngir fi ñu bëgg Sénégal jëm fa ëllëg, Sénégal mën fa dem. Loolu moo nekkoon suñu deuxième actualité. Dañuy ñëw suñu dernière actualité am te moo des sport, nga xamante ni saa su ne moom la ñuy jeexalee li nga xamante ne moo di suñu émission. Te sport bi dañ koy tàmbalee fii ci Yoff. Ku ne xamoon na ni jamono yële passé préfet, sous préfet dafa jëloon dogal arrêté li nga xamante ne moo di nawetaanu Yoff ngir ay incident yoo nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko fi. Mais démb ci dimanche yi jeunesse bi dañu dajaloo ak ñi nga xamante ne ñoo di waa zone bi di waxtaan, di ñaan ngir ñi nga xamante ne ñoo di autorité yi ak borom ndomba tànk yi, ngir ñu ñaan leen ngir ñu bàyyi leen ñu àggale seeni nawetaan, ngir li am erreur la te ñoom reconnaître nañ ñu def nañu erreur ñoom jeunesse bi. Incha allah dinañu waxtaan ak seeni rak, dinañu waxtaan ak seeni doom ak seeni jarbaat ba li amoon du am. Bu ko defee ñu mën a am nawetaan yu mucc ayib. Ci biir loolu am na ay éléments yoo xamante ne ñu ngi si woon, xam naa waa régie bu paree rek dañ may indil éléments yi ñu seetaan ko, suñu paree dellu si ci plateau bi doog a débattre incha allah. Bu fekkee élément bi pare na régie rek ñu may na élément bi.
Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum mbokk Yoff. Ñu ngi nuyu kilifa Yoff, di ko njëkkee ci Chérif Mouhamadou Lamine Laye mi nga xam ne mooy porte parole, mooy xalif général des Layènes, di ko wàccee ci njabootu Seydina Limaamu yëpp, di ko teg ci loxo imam Mamadou Ndoye mu wàcceel ñu ko ci Yoff gépp, di ko teg ci loxo Cheikh Mansour Diouf mu wàcceel ñu ko ci njabootu Serigne Touba gépp. Ginnaaw loolu, monsieur le sous-préfet des Almadies, monsieur le maire de la commune de Yoff, monsieur le commandant de la brigade Foire, mesdames, messieurs, chers frères et sœurs de la commune de Yoff, monsieur le président de la zone 6A, monsieur le président de la zone 6B, aujourd'hui est un jour qui restera gravé dans l'histoire de notre communauté, car aujourd'hui la jeunesse yoffoise se lève pour dire haut et fort assez d'injustice et une crise d'autorité notoire à Yoff. La suspension des navétanes de Yoff est une décision qui frappe en plein cœur notre jeunesse, notre unité. Les navétanes ne sont pas simplement des compétitions sportives. Ils sont un espace d'éducation, de fraternité, de divertissement et de cohésion sociale pour notre communauté. Nous les nageurs, nous les jeunes footballeurs, nous les basketteurs, nous les lutteurs, nous la jeunesse yoffoise, nous alertons et nous disons ensemble d'une seule voix, non à toute décision qui prive de notre droit à l'épanouissement. Nous voulons le dire clairement et directement aux autorités compétentes. Nous ne lâcherons pas Nous, la jeunesse yoffoise, n'acceptera jamais qu'on lui arrache ce qui fait battre son cœur. C'est pourquoi nous exigeons la reprise immédiate des navétanes de la zone 6 de Yoff avant le 1er octobre au plus tard, parce que le délai c'est le 15 octobre. Nous prendrons toutes nos responsabilités pour défendre notre cause dans l'unité, dans la discipline et la détermination. Et nous voulons que les autorités nous écoutent. D'ici le 1er, si la suspension n'est pas levée, la jeunesse de Yoff prendra ses responsabilités et nous assumerons toute autre activité qui se tient dans le périmètre communal sera arrêtée, sauf les activités religieuses. Chers frères et sœurs, nous n'accepterons pas qu'on bloque nos compétitions tout en laissant d'autres activités se dérouler dans le périmètre communal. Notre combat est juste, notre voix est légitime et notre détermination est sans faille. Yoff ne restera pas dans le silence, car la jeunesse de Yoff est debout et on est fiers de défendre notre communauté. Ensemble, chers jeunes, nous marchons vers l'essentiel avec respect et détermination. Non à la violence, oui à l'épanouissement. Merci beaucoup.
Bon, tey supporters yi ñoo woote woon. Bi supporters yi wootee, ñu invité tous les présidents d'ASC et la zone 6. Plan d'action bi lenn la, tey conférence de presse la woon. Demande li nga xamante ne mooy le sous-préfet mu def leen, mu may leen audience. Demande le président Frey Yoff mu jóg taxaw si pour li nga xamante ne mooy sanction bi amoon depuis le 7 août ba tey jii nii le 27 septembre, ñu taxaw si pour ñu teggi ko, ñu mën a àggali suñuy nawetaan, parce que nawetaan yi délai bi le 15 octobre lay jeex. Si la état bu bees bi, ministre des sports ne woon à partir du 15 octobre nawetaan day arrêté, te ñun ñu ngi dese 15 jours. 15 jours yi ñu ngi si dese 4 journées. 4 journées yooyu la ñu bëgg ñu dindi sanction bi, ñu mën a àggali suñuy nawetaan. Waaw, mais non, booy xool sax ñun suñu nawetaan ren yi amul violence. Violence, y a pas de violence. Violence dëgg bu jëkkoon bu ñuy wax violence mooy waa Ninaat dañuy taxaw fii, waa Daagu daan taxaw fële, ñuy sànninte ay xeer. Boo xoolee loolu daj na. Jii nii li nga xamante ne moo xew si Tongoor ak Mbengeen. Mbengeen footballul woon, Tongoor moo waroon football. Mais jour boobu service d'ordre am ñëwoon, accident boobu du am, parce que waa Tongoor dañu war a football, def mobilisation, ñu wax APEX yi ñu ñëw ba stade bi ñu service d'ordre am. À leur retour ñuy ñibbi, ñu jaar biir Mbengeen. Mënoon nañ éviter nag jaar biir Mbengeen, parce que cette prochaine journée ñu wax Mbengeen la. Mënoon nañ jaar ci autoroute bi ñibbi wala ñu jaar.
Yëpp quoi, loolu dañu am ay kilifa yu baax, nañu ñaan mañ tax, parce que bu tooñ amee ñoo tooñ, xale yi ñoo def lu ñu warul def, comprendre ba liy am dëgg Yàllaa ko moom, parce que man bëggul neex jeune bi sox ma, parce que man si jàmm laay dox. Dama part personne en tant que artiste, dama ne Yàlla Yàlla defal jàmm, ñu ñaan kilifa yi ñu dimbali ñu bàyyi gars yi football, mais nag ak yaru ak dal, xër-xër fajul dara, parce que loo fi xër-xër gars yi pare nañ ko. Di ñaan rek Yàlla si Yàlla def jàmm, Yàlla Yàlla defal jàmm ñëpp koo xam ne Yoff ñoo bokk ndey ak baay, du ñuy kilifa yëpp. Li sama dañuy wax mooy na xale yi yaru dal, ñaan si njëkk ak teraanga. Ku fi ñaanul njëkk tamit boo kii sa conséquence, te dëkk dafa am yoon, parce que nawetaan mosul am fii tool yi ak lii yëpp quoi, loolu laa moom.
Débat bi nga xamante ni moom la jeunesse bi amaloon démb foofu noonu ci njëw ci tribune bi, daje woon fa ñoom ñëpp ngir lan waxtaan ak autorités yi nga xamante ni mooy les autorités administratives nga xamante ni ñoo nekk fii ci diwaanu sous-préfecture des Almadies, nga xamante ni ñoo ëmb li nga xamante ni mooy Ngor, Ouakam, Yoff, ci lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu administration, lépp loo xamante ni jëm ci ay dogal yoo xamante ni gouvernement bi da koy jël, ñoom ñoo xamante ne ñoom ñooy jël dogal yi. Kii di sous-préfet dafa jëloon, préfet dafa jëloon dogal ci ñu arrêté nawetaan yi ngir incident yoo xamante ne amoon na, mais jeunesse bi dem nañ ba bëgg a tàmbaliwaat, dajaloon na ngir ñaan le sous-préfet, ñaan coutume bi, ñaan ñi nga xamante ne ñuy kilifa diine yi nga xamante ne ñu ngi ci biir Yoff ngir ñu waxtaan, ngir ñu ñaan leen ngir ñu dellu eggali seen i nawetaan, ne ñoom dinañ xar seen tànk tubéy ba li ñu gisoon ba tax ñu arrêté nawetaan bi dootul am. Soxna Diarra, mel ni yow yaa fa demoon tey jii, yow yaa ñu fa demaloon, jël ñu foofu am te ni tey jii mbir moomu nu mu demee, Soxna Diarra?
Waaw, ñaareel sax boo dégloo jeunesse bi seen biir wax, ñoom li leen gën a metti solo leen naa mooy li nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ënk wàllu sport bi Du ñoom ñoo dem si préfet pour wax ko bu mu arrêté, mais dañoo gis ne dafa am si kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi si Yoff bi, ñu Yoff bari na kilifa diine yi, am ko xam ne moom moo wax préfet ne ko pour mu arrêté nawetaan yi. Kon ñoom loolu moo leen gën a metti, ndax nee nañu su doon kilifa bi daf kilifa yi dañ leen woon waxtaan ak ñoom sax, ñoom dinañu xaw a wàññi coow leex yooyu yëpp, parce que du li nga xam ne ñoom loolu moo leen gënal, ñoom loolu gënalu leen. Ba tax na tamit nee nañu wàll li nga xam ne ci wàllu nawetaan yi, suñu leen mënee may ñu koy jouer par suba suba si ñu yeewoo fajar bi jouer ko balaa heure école du jot wala balaa heure 10 heures wala 11 heures du jot mu jeex, ñëpp ñibbi, moo leen gënal, parce que 4 jours du mën a dese ñaga.
Waaw, 4 jours moo leen desee, ñëpp dem ñibbi, mu nekk loolu den lu am solo la. Waaye man jàpp naa ne tamit kilifa diine yi ak moo xam kilifa aada yi, bu ñu jógee ngir ñu def interdiction nawetaan yi, defuñu ko ngir bañ xale yi foofu, defuñu ko ngir bañ nawetaan am Yoff, mais daf fekk ñoom bu ñu dee ay responsable te bu ci catastrophe amee dañ naan nañ seeti kilifa diine. Kon ñoom balaa xoddeeku ca ba nga lakkaleegul. Kon du ñu dem ñoom di seetaan ba jéeya am ñuy doog a jóg, kon boobaa matuñ ñoom li ñu doon. Kon ñoom seen rôle ñoom mooy bu ñu gisee luy ñëw loo xamante ni baaxul pour askan wi, baaxul pour Yoff, kilifa diine yi fi ne seen rôle mooy ñu jug taxaw wax dox ngir lan jàmm mën a am Sénégal, jàmm mën a am biir Yoff. Mais bu ñu gisee ni nawetaan bi day féewale, nawetaan bi day indi violence, tamit man damay ànd ak kilifa diine, kilifa aada yi ci ñu arrêté nawetaan ci. Mais le problème qui se pose mooy bu lu ñu ñaxtu ñaxtu, kilifa diine yi, kilifa aada yi defuñu leen dara, quoi qu'on puisse dire, parce que tamit am po ak violence ànduñu. Booy fo da ngay xam ni da ngay fo, ni ma koy waxee saa su ne, buñ la gañee nga xam ni gañe nañ la, boo niilee nga xam ni niil nga, soo gañee nga xam ni gañe nga. Waaye tey maay gañe, kenn du ma gañe, amul fenn ci po. Da ngay gañe tey, suba ñu gañe la. Mais bu kilifa diine yi, kilifa aada yi demee ba gis ni kat lii li muy yàq mu ëpp li muy defar, ñoom seen rôle mooy ñu jug taxaw artu taxaw ndax ëllëg bu ci catastrophe amee ñoom la ñuy seeti ngir lan ñu jug wax. Balaa catastrophe am dëkk ñoom dañuy jug taxaw laay wax. Man pour man côté boobu kilifa diine yi dama ci ànd ak ñoom ak kilifa aada yi 100% que lan jàmm am biir Yoff. Jeunesse bi de bu ñu demee ba defaraat seen bopp, ba xoolaat seen bopp, dugg seen ruqu ana mën a kan, ba jéem a yar seen bopp ba mën a fo, kilifa diine yi boobaa ñu jug taxaw ak kilifa aada yi ngir ñu delloo leen seen àq ak seen yelleef. Mais pour l'instant man kilifa diine yi, kilifa aada yi, lu ñu def ni man dama ci ànd ak ñoom.
Ndiaga, sa joytu bi waa Yoff di joytu nii tey, selon les informations qu'on a tey ci suba, moo am fële ca Ndofane ay violence, moo tax préfet bi suspendre lépp luy activité nawetaan, maanaam pour wan rek ne la violence defarul dara. Te comme ñu ngi wax ci point de presse bi nga xamante ne nii am na démb, maanaam communication dafa am solo. Parce que nit booy ñaan am na noo war a waxee. Parce que tey ñi lay déglu, maanaam fii kenn mënu juger kenn. Parce que tamit ñun ñëpp am nañ droit wax li ñu naqari. Mais ak ni ñu koy waxee. Nañu xool ñun jeunes yi. Bi nga xamante ne nii tey am na kilifa bu génn au presse bi wax, nañu xool moom na mu waxee. Lépp mu ngi wax ci cadre defar. Te amul benn mot bu dépassé boo xamante ne nii mën nañ ko noter ci discours am boobu noonu. Mais man maa ngi leen koy wax depuis si suba ma ñëw, dama am benn vidéo bu ma doon seetaan tey suba bi ma kiiwee. Kenn la koo xamante ne nii Yoff la dëkk. Wax nañ ne sax sportif la, maanaam bëre lay suivre man, parce que man xamuma ko. Mais li ma dégg mu wax, maanaam du wor ma ci ay kilifa yoo xamante ni ak ñu ñu mën a doon ak lu ñu mën a def, yow nga fekke ko, am na communication boo xamante ne nii bu la ay caméra tiimee, waroo koo wax ci jëmm yoo xamante ne nii tey mat nañ na bàyyi ñu mat la kilifa te nekk ci dëkk bi. Peut-être dem na sax ba ñuy wax naan seen jumaa yii ñuy tabax fii nii sax day am ay coow. Kon nawetaan mënul ñàkk coow, dëgg la. Nawetaan mënul ñàkk coow. Coow li ñan ñoo koy indi? Ñoom ñi nga xamante ne nii tey ñun ñoom ñoom ñooy jeunes yi.
Mais coow li bu yemoon ci terrain Problème du am.
C'est ça, parce que boo xoolee xeex bi newul sax si terrain bi. Te ñu ngi koy wax, ah moom moomu di wax, peut-être mën na sax bañ a sooke xeex bi am, mais ay moroomu rakkam ñoom ñoo ko doon sooxe. Te foo xamante ne nii tey ñoom ñiy wax waxu violence boobu noonu, amaana ba sax duñ si fekke lu bëri. Ndax man mii di wax am na yoo xamante ni témoin laa si bi ñu duggee ba biir Laayeen di sànninte ay xeer. Ba ma ñëwee fii si plateau bi di wax, dama leen wax ne la lii ñi koy def ay xale yu ndaw lañ, maanaam ils ne sont pas conscients. Ñoom jàpp nañ ne violence bi lu baax la, parce que dañ ko gis ci seeni mag ñoom ñu di ko def. Mais am na nag loo xamante ne nii njagay sa bu ñu fa tolloo vraiment Jaratul sax ñu yeggali mbir mi.
Bi absolument.
Nañu reculer. Parce que non seulement y a des élèves yoo xamante ne nii ñu ngi ci mbiru nawetaan yi, am na ñoo xamante ne nii dañuy dem jàngale ji parce que maanaam nawetaan dafa njaboot.
Dañ ko ñemee wax ko tàddee. Nga intérêt personnel warula tax ñuy exposé Yoff ci danger.
Vraiment.
Quoi qu'on puisse dire, fekkoonte ni incident yi am ci biir terrain ba lay yem, ñu jëfalante ko service de l'ordre yi, mu jeex, du am problème. Mais ñi ci yàqule seen yoon newul ci nawetaan bi, seetaani wuñu, demuñu. Te bu ñu paree, imaginer, man li ma mënta cautionner mooy ay xale yu ndaw. Yow fu bale nga terrain, match bi amul, nga ñëw ba ci biir dëkk marché, am ñoom te ne ñu ngi ut lu ñu suturloo ngir yóbbu ko seen njaboot, di taaba taaba di jaay, nga dugg seen i magasin sàcc seen alal, wala nga këf seen alal di dem. Mais loolu ci lan la bokk? Wala nga romb ku kurti kurti ba tabax ay étage am, jël ay vitre am def ci, nga yëkkati xeer sànni te mu toj. Wala nga dem ba des lieux saints, ah, dem ci lu mel ni ay jàkka nga di fa sànni, wala dafa am ñoo xamante ni tamit wax dëgg Yàlla doxalul am réew, doxalul am pénc. Kon ñi nga xamante ne ñooy dirigeants yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci diwaanu Yoff tamit, wax dëgg Yàlla am na fo xamante ne bu ñu fa tolloo seen décision mooy lan? Fexe nu stabilité amee ci biir Yoff. Te stabilité Yoff du leen lu dul nawetaan bi. Man boog, man selon man sama analyse, nañu ko arrêté ba jeunesse bi waxtaan, xoolaat seen bopp, ba xam tey ji bu ñu duggaatee ci nawetaan ban façon nekkin lañ ci war a ne ak ban façon doxalin lañ ci war a doxal. Bu ñu ko deful, bu ñu ko fi tàmbaliwaatee, incident yi am mooy amaat. Ñaari équipe a fiy daje, ñu gagné la nga xonet sànnante xeer bi ni waat jëm ñi nga xam te ni seen yoon newu ci ñoo ciy loruwaat kese.
Ñaareel sa benn instant tamit war nañoo wax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo diriger wàllu police bi. Bu ko defee bu nawetaan jeexee ñu gunge xale yi. Ndax police bi warul yem stade kese. War nañoo mën a am benn degré boo xam ne ñoom dañuy gunge xale yi ñu génn ba ñibbi, boo ko defee xeex du am. Parce que xale yi tamit fukk jeunesse la ñuy doxee tamit benn instant. Mënuñu leen a tere nawetaan, wax leen doo leen lii ba pare duñu ba mënuñoo xeex. Parce que xale yi ñoo dem ñoo mel noonu. Parce que la fois passée équipe yi nga xam ne ñoom ñoo war a daje te football guñu sax dañuy coow. 24 muy loolu tamit ñu ngi siy wax bu baax a baax, 24 ak 26 muy Manko ak Pastef. Chef de quartier bi dafa obligé génn parce que ñu ngi daje benn lieu milieu boo xam ne mooy boulangerie 24. Pain minuit foofu lañ koy jaayee, ñëpp dañuy génn ñëw foofu pour jënd pain minuit. Mais bu ñu ñëwee rek coow li day commencé foofu ba ñuy toj ay vitre oto jaambur yi, dem kër chef de quartier bi di yàq këram, di yàq waa koñ, di yàq waa koñ bi, di yee nit ñi tamit. Loolu te nawetaan boo xam ne yéen football góor leen tamit, loolu war nañ see wax bu baax.
Dafa nekk loo xamante ne daal mu nekk loo xamante ne dañ koy nemmeeku fii ci diwaan bi. Te li ci am solo mooy ni ma koy waxee saa su ne, nañ ko def doo gis, nañ ko waxtaane moo ko jiitu. Lépp lu xale yi am nañ droit foofu. Xale yi am nañ droit nekk seen vacances. Ñu dem def seen loisir, loolu kenn du leen ko tere. Ku ci nekk am nga ci plein droit. Mais tamit ci def bi dafa am benn comportement boo xam te ne moo ko jiitu. Mooy lan? Yar, teggin, xam ni nga war a nekk nga nekk. Nga xale bu xamul da nga koy xamal. Nee nañ ñi koy def ay xale, ay adulte lañ, xamuñu. Mais ñi leen féete mag nañ leen xamal. Xamal ni leen nawetaan du histoire, du xeex, du sànnante ay xeer, du tëj yi fi jàmbur, du jël alali jàmbur. Nawetaan lan la? Ca terrain bala ñu football, que le meilleur gagne. Ku ñu gañe nga dem defar waat. Buñ dikkee ci koñ bi ñu bokkaat ndey ak bàyyi. Ndax di ko dalee Tongoor ba Laayeen, kër Limaam ba kër Youssou Dieng, ñëpp ay mbokk lañ. Koo ci gaañ yaay dem hôpital seeti ko. Koo ci rey yaay taxaw ci robam jullee ko. Kon loolu ñu séq te mënuñu ko séddoo, nañ ko rafetal. Ni ñu koy rafetale mooy la nawetaan bu jotee, football jot, nañ ko yemale ci cadre football. Mais quoi qu'on puisse dire, jeunesse Yoff ñoo mënula fo encore une fois.
Dëgg la de, Ndiaga.
Kër Limaam ba kër Youssou Dieng dëgg laa wax, jeunesse Yoff ñépp dëkk, kenn mënu cee fo. Parce que fo grandeur moo koy def. Xol bu rafet moo koy def. Yaa ngi dégg? Mais tey ji bu ñu bëggee fo te doo ni kenn du ma gañe, du sotti. Wala su ma gañewul nawetaan ji du, da nga koy dégg, dañuy toog di tenir propos yooyu nga di ko dégg. Ay tey ji bu ñu ma gañee nawetaan ji du àgg. Yow tu kii ba bu ñu la gañee nawetaan ji du àgg. Xam nga yooyu dafa nekk yoo xamante ni te nag li ci garaaw mooy dañ koy wax pare mu am. Dañ koy wax pare mu am, da nga leen di gañe ñu taxaw carrément nawetaan ji du am, saboté, bu ñu paree dem toog fële gañe lañ leen du àgg. Kon yooyu tamit yu bari nañ koy sóor.
Xam ni démb laaj naa ko sax, ma ne ko yéen ni ngeen booloo nii def conférence de presse di waxtaan pour ñu bàyyi leen ngeen football nawetaan, lan moo tax booloo woo leen noonu avant pour ne benn violence du am si nawetaan?
Bien sûr.
Mu ne ñun xeexuñu jeunesse bi la, mais jeunesse bi si ñoom la ñu bokk.
Dëgg te ñoom ñoo leen di.
Ñoom ñoo leen diriger.
Ñoom ñooy président ASC yi, ñooy président zone, ñoom ñoo diriger jeunesse bi. Tey jii ku tiim sa jeunesse taa wax ak ñoom, ñu leen bu leen ñu fontoo, li ñu bëgg mooy ñu football, bu ñu gañee gañee nañ. Li nga tant que defuñu seen esprit yi que ni mën nga gañee, mën nañ la gañee.
Nawetaan du àgg Yoff. Il faut ñu yor esprit wu dañ lay gagné tey, suba nga gagné. Tey nga nul, suba ñu gagné la. Tant que amuñu esprit, équipe yépp am esprit boobu, mënuñoo wax wax ba nawetaan di àgg Yoff. Parce que tey jii jàpp naa ne nawetaan gëj naa àgg, su ma jumul 2016. Ci la nawetaan gëj a àgg Yoff. Nawetaan yi stable, ñu def ko mu stable jaar yoon. Defe naa 2016 la nawetaan du àgg, gëj a am Yoff. Kon li am solo mooy nañu delluwaat jeunesse bi en arrière, xam ne ay nit lañu, duñu ay mala. Ñu xam ni seen parents yi, seen kilifa yi, li ñu cultiver biir Yoff, mag ñi li ñu fi cultiver bàyyi ko fi, jeunesse bi ñoom ñoo war a ñëw dundal ko, waru ñoo ñëw di ko yàq. Te li ñu fi cultiver du leen lu bokk ndey bokk bàyyi, di yëkkateendoo, di tegandoo, lu rafet ñu ne ca, lu ñaaw ñu sori ko. Ñi fi des nag di ay kilifa, moo xam kilifa aada, moo xam kilifa diine yi, seen rôle du lenn lu luy indi jàmm ci dëkk bi ñu ne ci. Lu dul indi jàmm ci dëkk bi ñu sori ko. Lépp loo xam te ne bu ñu ko defee jàmm am ci réew mi, ñoom loolu la ñuy def. Kon kilifa yi bu ñu leen blâmer, kilifa yi iñaane wuñu seen i doom, iñaane wuñu seen i njaboot, mais bu seen doom amee comportement am te ne c'est pas du tout normal, seen rôle mooy ñu taxaw ne leen lii ngeen nekk du dëgg, du yoon. Fa ñu mën a taxaw kalaame leen ngir lii daj, fa la ñuy dem taxaw kalaame leen. Kon nañu bàyyi kilifa yi ñuy blâmer, kilifa yi duñ ci dara. Ñun jeunesse bi, ñun ñoo deful suñu rôle, ñun ñoo yaru ba tàmbalee ko sama bopp.
War a yaraat suñu bopp.
Ñun jeunesse bi ñun ñoo yaruwul, ñun jeunesse bi ñoo amul comportement bu baax. Nañu delluwaat ginnaaw en arrière, yor comportement bu baax, am comportement de dépassement, am esprit de dépassement ngir lan ñu mën a àggale nawetaan ji. Wala bu ñu ko deful année bi, année bari di ñëw, bu ñu delloowaatee suñu baat ci nawetaan bi, ñu mën a am comportement bu baax. Te ñu bàyyi kilifa yi ñuy blâmer, kilifa yi defuñu dara. Ñun ñoo tooñ suñu bopp, ñoo nekk ci dëkk bi di xiiroo ko ŋaayoo, di yàqal nit ñi, jël alali jàmbur yi. Qu'on se dise la vérité.
Ak lu mën a am daal, Ndiaga Issa, nañu bàyyi xel ne football bi, surtout ci wàllu Yoff, dafa sooxe. Nañu ko xool ci RS Yoff mi nga xamante ne nii tey moom la mu fi am, mu war a jouer championnat, ñu gis niveau am ni mu wàccee, te ñun ñëpp ñu teg si bët ah.
Te du yoon dëkk bu toll ni Yoff.
Te man li ma mënul comprendre, yow peut-être tu as tous les moyens yoo xamante ni yeneen équipe yi am na ñoo xamante ne am na ñu ko amul. Yow am nga stade, am nga tamit ay mbooloo yoo xamante ne nii tey pare nañ pour dagg seen ticket pour dem ñu seetaan leen. Mais problème bi nga xamante ne nii tey moom la ñu reconnaître biir Yoff de léegi dii nii, coow yu mel nii ci ay làmb lañ ko daan xaar wala yooyu, te Yoff am nañ fi ay champion yoo xamante ne nii ñu ngi def ay performance yu am solo te kenn déggu leen ci dara. Ñi nga xamante ne ñu ngi féete ci wàllum natation aussi la même chose, ci yeneen activités yi nga xamante ni ñu ngi koy mëne te ay doomu Yoff di ko def, problème amu si. Mais lan moo tax ñu bëgg chaque année rek ñu souligner même problème, muy wàllu nawetaan ak wàllu violence? Ñu di ko wax, bu fekkoon ne sa stade ba lay yem sax ñu ne waaw, mais ñi ciy loru duñu dem, duñu sax dem stade.
Absolument.
Kon nag loolu laaj na, nee na ñaata journée si des? Quatre.
4 jours.
Quatre journées ci école di ubbi semaine prochaine. Am na loo xamante ne nii c'est
Mënul nekk sax.
Wallaay buñ ko tàmbaliwaatee,
Mënul nekk,
inaccessible, loolu mënul nekk.
buñ ko tàmbaliwaatee te defuñu jikko yi,
mënul nekk.
Wallaahi jikko yi la.
waxuñu jeunesse bi, bu ñu fi balaatee les mêmes conséquences
Parce
Non, jikko yi la.
ñooy ñëwaat.
que dangay xuloo nit si nga xam ne mooy
Muy ñëwaat.
Jikko yi la.
si quartier bi, nga bàyyi ba match jot nga bëgg koo fajee si biir match bi tamit.
Mais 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 aussi gis nga Ndiaga Issa, violence kenn du ko fajee violence.
Déedéet.
Parce que si biir kàddu yi ñu ngi dégg kuy wax ba ne bu ñu bu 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 nawetaan yi àggulee, championnat du am ci stade Yoff.
Ba lu fi am dinañ ko tas kay la ñuy wax, lu fi am dinañ ko tas.
Léegi ba pare ba pare li gën a doy waar, am na ba tey tamit ku wax ne Yoff bépp activité boo xamante ni dañ ko fiy defati du fi am.
Du fi am. Tu te rends compte. Tu te rends compte.
Parce que am na loo xamante ne nii du kàddu yooyu moom mooy faj yow li nga bëgg a faj. Yow doo ne damay ñaan ba pare di ñaane violence. Yow mii ñaan tële nga, ndax soo mënaloon sa bopp doo ñaan. Am na loolu nag loo xamante ne nii nag bu ñu ko seetaanee fa muy dem dinañ ko bëgg a faj te duñu ko mën a faj.
C'est
Te nag xoolal ñi war a wax, ñi war a wax wax nañ,
Yow yar woo ñu bëgg laa yar ngay lii tamit.
nga laaj,
ñi war a wax wax nañ.
nga laaj coow li nañ ko wax te dee. Du zone 6A, du zone 6B, du kilifa diine yi, du kilifa aada yi. Ñun jeunesse su Yoff, li ñu dal ñoo ko teg suñu bopp. Dafa am loo xamante ni il faut ñëw nga bu ñemoon ci cadre football mu jeex tey, lii ñu dal du ñu dal. Mais ñun jeunesse bu nga xale bi koy def nga yow sarak yilifu la, yaa ko yilif.
Sa doom yilifu la, yaa ko yilif. Sa rakk am na bu yoree aw xeer wala mu yor aw yat, nga di ko tegal yat bi wala tegal xeer bi te dóor ko. Bu boobaa li mu bëgg a def du ko def. Mais yow da ngay seetaan sa doom wala nga seetaan sa rakk mu yor aw yat, yor xeer, nga te doo ko ni bàyyil ni ngay def.
Déedéet, du ko def.
Bu demee nag ba def jéyee ba pare nga dellu si taxaw naan kii ko def adulte la, xale la, xamul dara. Te yow yaa ko ci bàyyi.
Xale à bas âge nga ko yare avant muy màgg.
Mais nga nawetaan bi ñu arrêté, bu luñ ci wax kilifa diine yi dinañ leen tooñ. Luñ ci wax kilifa aada yi dinañ leen tooñ. Du ci zone bi, du ci kilifa diine yi, du ci kenn. Ñun comportement jeunesse bi la. Ñun ñoo aw yoon mu ñu warta aw. Ñun ñoo yor comportement bu ñu warta yor. Bu ñu bëggee nawetaan mu àgg, bu ñu bëggee li ñu bëgg préfet fekk ñu si, kilifa diine yi fekk ñu ci, kilifa aada yi fekk ñu ci, mooy ñun ñooy yaraat suñu bopp. Am comportement bu baax. Déggal suñuy kilifa ak bu mën a xew, suñuy kilifa lañu. Ñu déggal leen, jox leen cër bi ñu moom. Ñoom ñu mën ñoo yërëm, mën ñoo yiir. Lii ñu def nag ci yiir ñu la bokk. Ci indi stabilité ci réew mi la bokk. Indi stabilité ci Yoff la bokk. Kon nañ leen bàyyi blâmer bi ñu leen di blâmer. Te ñu oo jeunesse si Yoff yépp, ñu toog, ñu waxtaan, ñu am comportement yu baax. Am comportement yi suñu waajur am. Am comportement yi suñu maam yi amoon. Am comportement yi suñu kilifa yi am. Ngir lan? Ñu mën a am li nga xamante ne mooy nawetaan yu mucc ay. Mais bu ñu ko fi kaasee ba ñu tàmbaliwaat ko tamit, li ñu gisoon la ñuy gisaat rek. Parce que tey jeunesse boo defarulee, mënoo def lu baax, mënoo def lu yegg. Mu nekk loo xam te lu am solo la, soxna Jaara.
Nag sama gis-gis daal mooy nawetaan yi nañ ko arrêté. Man loolu laa gis, nañ ko arrêté, waxtaanaat seen biir ba gën a déggoo, parce que nee nañu seen biir war dinañ dem seet ñi nga xam ne sax ñoo demoon si préfet wala ñoo am préfet wax ak ñoom, dinañ dem waxtaan ak ñoom pour ñoom ñu waxaat préfet ñu bàyyi.
Ba waxtaan ba pare.
Mais li ma gis mooy nañ ko arrêté parce que école ubbi na ba pare. Ba pare yar beex teggin bi moo daan yar teggin, te ñun ñi si plateau bi sax am nañ koo xam ne yaruwul, amul teggin lu dul jàppañu
Mu nekk loo xam te ne lu am solo la. Su ko defee rek, xam naa mu nekk loo xam te ne lu am solo la.
jàppañu.
Su ko defee rek mu ngi noonu, muy yante ci ñu jeexale li nga xamante ni moo di suñu première numéro de la semaine ci li nga xamante ni moo di le débat matinal fii ci Média Info TV.
Deuxième.
Ñu koy amal saa su ne du lundi au jeudi de 11h à midi et demi ou une heure ou une heure. Bu ko defee ngir la ñu am émission boo xamante ne émission mucc ayib la, ñu waxtaan lépp loo xamante ne actualité la, lépp loo xamante ne nii day indi stabilité ci biir réew mi rek, ñu waxtaan ak mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Xam naa foofu lañ leen di tàggoo pour suñu beneen numéro incha allah suba ci mardi ji. May bàyyi laay rek mu tàggoo mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Ah, alhamdulilah Ndiaga Issa, macha allah aussi, ndax wax dëgg Yàlla mbégte rek la ñuy am ngir jàkkaarloo ak yow ci xam-xam bi, waaye ci dal gi itam, waaye itam ci leeral yi nga xamante ne nii dina jóge ci yow. Mbégte la ñuy am comme ni ñu koy waxee saa su ne, waaye itam ñi nga xamante ne nii ñu ngi ñuy seetaan à travers les plateformes digitales, ñoom it ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax ne ñun ñu fi toog mbégte la ñuy am rek ngir jàkkaarloo ak yéen. Lépp lu nu fi wax nag loo xamante ne nii dafa wàcc yoon, dañu bëggoon defar rek. Waaye itam bu jubee Yàlla suñu borom la. Mbir yi nag comme ni ñu koy waxee chaque jour rek, ñun ñooy toog, ñun ngeen di gis, waaye ñi nekk nga xamante ne tey ñoo nekk ci ginnaaw caméra yi di liggéey, muy techniciens yi ak ñëpp ñi nga xamante ne ni tey ñoo jàpp ci liggéey bi ba lépp yemb, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar Jaara, waaye itam di ziar ñëpp ñoo xamante ni tey yéen di nekk ci équipe Média Info TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di wax rek ne comme li ñu ko waxee rek, lépp loo xamante ne nii wax nañ ko fi muy jàngat suñu xam-xamu bopp la ñu waxee ak loo xamante ne ni jàpp nañ ne tey bu ñu ko waxee dinañu jariñ ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan. Ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu dégg, ginnaaw bu ñu defal ñu dégg mu defal ñu topp. Ñaanal ñëpp jàmm, ñëpp wér, ñëpp am xaalis, poos yi fees. Ñi leen jox rendez-vous incha allah rabbi suba si seen deuxième numéro de la semaine, waxtaan émission matinale, ànd si ak doyen Ndiaga Issa.
Soxna Jaara, ñu bàyyi la tàggoo ñu seetaan.
Ñaga, macha allah, may amal mbégte rek di bokk ak yéen li nga xam ne mooy plateau matinal bi. Nee naa leen damay kontaan di jóge Parcelles di ñëw fii di do déglu li nga xam ne mooy émission bi, ndax ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ñun yéen lañu am. Nee nañ lépp loo xam ne daal wax nañ ko fii, loo xam ne gis ngeen seen bopp, du woon loo xam ne lu jub luñ jëkkati woon la pour blesser leen wala pour def leen leen, ndax yéen lañu am. Nekkuñu fi pour li nga xam ne mooy waxtaanu personnel, mais dañ fi nekk li nga xam ne mooy waxtaanu public pour Yoff, pour feneen foo xam ne rek yéen a ngi fay toog di ñu seetaan, ndax ñun yéen lañ fi nekkal. Li ngeen di jooytu rek moom lañ leen di tegal fi nga xam ne mooy matinal bi, jox leen ko ngeen nekkee ko. Ñu leen di jaajëfal, di leen wax ne ba suba incha allah seen beneen émission.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Mbokk yi, mu ngi noonu, moo nekkoon leen tey mooy seen premier numéro de la semaine li nga xam te ne moo di débat matinal fii ci Média Info TV. Di jaajëfal ñëpp, comme ni ñu ko waxee rek, ñun tooguñu fii pour téyel kenn tànk, tooguñu fii pour xas kenn, parce que ñun defaruwuñu sax bay xas kenn, mais daf fekk ni rek mbir bu ñu ko bokkee muy ab dëkk, ñun ñëpp rek, ku ci nekk rek la ciy sorol war nañu waxtaane ko ba nga xam ko, ba nga mën caa nekk ngir stabilité mën a am. Côté boobu rek la ñuy waxee. Ku ci mënti doon rek, lépp loo xamante ne wax nañ ko fa muy la déranger rek, ñu ngi koy jégalu, waaye jubluwuñ ci leen. Liñ ci jublu mooy defaral, liñ ci jublu mooy yokku stable, liñ ci jublu mooy Sénégal bu stable, liñ ci jublu mooy ñu mën a dund ci anam boo nga xam ne ci société bi ku ci nekk rek di nga dund ba jeexal te doo tooñ sa morom, doo tooñ sa borom. Loolu rek lañ fi nekk. Ñu ngi jégalu bu fekkente ne wax nañ fi lu déranger tamit, ñu ngi jégalu ñëpp. Bëgguñ, jubluwuñ ci loolu, waaye liñ ci jublu mooy defar rek. Di jaajëfal ñi nga xam te ne ñoo newoon ci ginnaaw caméra yi, nga xamante ne ñoo yembal liggéey bi ba ñu mën na gis ñi ñu toog di waxtaan ak askan wi. Ku ci mel te ne moo di Babacar, ñu ngi koy jaajëfal baax, di jaajëfal Seyna Aliou, di jaajëfal nga xam te ne moo di Saliou, waaye dañuy fàttali nga xam te ne ñoo ne ci régie bi, soxna Satou, ñu ngi koy ziar moom it bu baax a baax, di ko jaajëfal ci liggéey bu rafet bi, ànd ko le DG Ousseynou Diagne. Di jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Fàttewuñ kenn, kilifa diine, kilifa aada yi, premier ministre de la commune de Seydina Issa, ñu ngi koy jaajëfal moom it. Di jaajëfal ku jël politique gi teg ko ci loxo monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Di jaajëfal képp comme te ne yaa ngi toogoon di ñu seetaan à travers Média Info TV. Di dig daje suba à 11h ci beneen numéro li nga xam te ne ni moo di débat matinal fii ci Média Info TV. Ciao ciao, à demain incha Allah. Ñëwal xool, gis nga tere da ngay gis ay 64 pouces ak ay 46 pouces, 32 pouces, yëpp yëpp fi am, mu ngi nii.
Est-ce que Xaaral ma ëpp ànd tànn.
Gis nga yëpp te fii la am de, yii nii mu ngi fii de.
Ah.
Mu ngi fii ci Njaay Xéewal bi, boo ñëwee da nga ko fi fekk.
Dama Njaay Xéewal dafa uyoog turam de, parce que ay prix yu abordable lay jaay.
Gis nga mini ventilo yi. Mini ventilo yi, heure boo ñëwee da nga ko fi fekk. Nga am ko ci prix bu abordable nag, macha Allah.
Yàlla ay chauffe-eau.
Chauffe-eau la. Man koo génne, xool génne.
Doy na waar.
Attends, je vais t'aider. Génne. Gis nga lii chauffe-eau la. Xam nga lii ak sedd bii di ñëw. Yow pour nga tàngal ndox dem liggéey doo sonn. Sa njaboot bu ñuy jàng ak ouverture kii bi nga année scolaire bi nga xamante ni ñu ngi ci.
Man daal Njagay sax boo bëggee dégg dëgg.
Mu nekk ay chauffe-eau yoo xamante ni yu macha Allah yu mucc ayib la.
Dafa mel ni sama aajo, dafa mel ni sama aajo day waaj a faju.
Dernière génération. Mu ngi noonu daal, mu ngi noonu. Fii moom boo fi ñëwee lépp nga fi fekk.
Ah, mixeur yaa ngi nii.
Xoolal li mixeur la. Xaaral ma woon la. Mixeur la de, mu ngi nii. Mixeur la de, gis nga mixeur bu yanj bii.
Macha Allah.
Gis nga mixeur bu yanj bii, xoolal. Ci prix bu abordable nag, boo ñëwee nga koy am nga xamante ni gis nga
Man li ma gën a neex ci Njaay Xewal, dégg naa ay mbiram dara seeru si te qualité bu baax lay jaay.
dara cher te qualité lay jaay, dara cher ci.
Ah, cuisinière yaa ngi cuisinière quatre feux.
Nga kii waa nga cuisinière yaa ngi noonu.
Ah,
Dara cher ci.
ba pare day ànd ak four.
Déggoon ma, loo ñëw loo bëgg rek, boo ñëwee ci Njaay Xéwal da nga ko fiy fekk.
Est-ce que
Loo ñëw donc gis nga loo ñëw boo ñëwee da nga ko fiy fekk. Kaay kaay, xoolal frigo baar yi.
ah.
Qualité boo bëgg, loo bëgg rek, boo ñëwee fii nii, fii ci Njaay Xéwal da nga ko fiy fekk. Njaay Xéwal rek neex naa xam. Ak côté boo mën a jóge rek, mu ngi nekk ci angle bi nga xam te ne mooy tali bi jëm marché janoo ak Philippe Senghor. Boo ñëwee da nga ko fi am. Kon mbokk yi, lépp lu ngeen doon dem di ko uti ca biti rek, su ngeen ñëwee fii ci Njaay Xéwal da ngeen ko fi fekk ci prix yu abordable.
Ku leen bëgg a jot nag, da nga leen di oo si 77 167 47 61. Boo wootee si numéro boobu, am na WhatsApp, am na lépp. Ku leen ci woo rek dinañ la teg ci yoon nga ñëw fii ci prix yu abordable.
Laay kon ñu dem nga def sa commande.
Ah, man kay damay dem def sama choix.
Nañ dem nga def. Yow dafa mel ni climatiseur nga bëgg yow.
Macha Allah. Non, man ki.
Mu ngi préparé ay émission yu kii ak samay partenaires.
Macha Allah.
Xam nga, ak yeneen émission yu war a xew ak yeneen débat yu war a xew, ambition yi bare na. Ba pare àndax leen di leen defal ay promotion yoo xam ne amul fenn.
Dëgg la.
Am na ay cadeau.
Incha Allah.
Tout émission bu am am na ay appel cadeau. Les meilleurs auditeurs yi ñuy woo cinq yëpp am nañ cadeau.
Macha Allah.
Chaque jour. Ndiaye Xewal dina leen accompagner, yor leen damax yéen ba faw ba faw.
Macha Allah. Incha Allah. Macha Allah.
Donc Sénégal jëm kanam.